Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaam tout le monde, salaam, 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 salaam. Ana yéen ñi mën na moon di ma laajte? Maa ngi nii, maa ngi si jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat sunu borom baax a baax a baax a baax a baax, di leen di siyaar. Kalifan foo nekk, Kalifan foo nekk. Waa TikTok gañ nañ ma gis, waa Facebook ñu ngi fi de, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si salaam. Di leen di ñaanal jàmm te di sàkku si yéen it ngeen di ñuy ñaanal jàmm. Live bu 5 minutes la rek, juste temps yi moom dama wàññi live bi, nekk si ay affaire, yéen a ma gën a xam. Ah, donc juste rek ñu yeewu sànq, gis ñu ñuy wax si réseau yeeg si presse bi que dégg nañ ne xaw ma ay Boun Abdallah Dionne nag yu kenn xamut, nee nañ dañ nekk ay candidat. Sénégal daal léegi dañ bëgg jàppee dëkk bi dëkk de comédie, dëkk de je sais pas, golo bu jóg nekk candidat. Jël leen sunu réew mi au sérieux, jël leen sunu réew mi au sérieux, jël leen sunu réew mi au sérieux. Waaw, jël leen sunu réew mi au sérieux. Ok, attends rek ma bloqué Diallo xaw ma moms, comme ça fii ak 100 ans dootul gis sama live. J'ai pas le temps de toog fii di xuloo ak yéen comme yéen waa Pastef da ngeen ñàkk jom, da ngeen di toog fii di saaga nit, après mu saaga yaay Ousmane Sonko, après ngeen mer, tu vois. Loolu mooy indi problème bi, parce que mënu leen respecté nit, bëgg ko respecté seen yaay ak Ousmane Sonko. Attends, je te bloque rek nga dem. Ok, comme ça fii ak 100 ans dootoo gis sama live. Ok, merci Diallo, bloqué. Ok, c'est mieux quoi, parce que xam ngeen man moom bu ma dóoree fu métti laay dóor. Nuyu naa leen. Ok, excusez-moi rek, ma bloqué ko rek vite fait rek, s'il vous plaît la famille. Ok, bannir, merci, bannir. Ok, dem na. Ok, c'est ça. Live bu ndaw la rek, c'est même pas prévu. Nee naa leen encore une fois, dama gis ci presse bi sànq ñu ne Boun Abdallah Dionne candidat. Ma bëgg ñu jàpp sénégalais nag, ñu jàppee leen ni ñu kii leen quoi, ñu respecté leen. Xam nga, sénégalais yi nañ leen respecté. Xam nga, xaalis bu ñuy yàq si ay candidature ak nar a defari ay vax ak tiset ak caution nekk présidentielle xëj na feneen. Xam nga, jàppale leen ndaw ñi, surtout, surtout nag ndaw ñi nag. Xam nga, Boun Abdallah Dionne nekk na fi, foog naa premier ministre ci Sénégal, nekk fi lu bëri. Musuma gis ni taxaw si réseau sant gërëm Boun Abdallah Dionne ne mës na lekk 10 000 francs am. Donc ñooñu amaluñu njëriñ sénégalais yi quoi, nañu wante dëgg. Waaw, munoo nekk benn milliardaire wala benn millionnaire, kenn musulaa remercier parce que musoo jàppale kenn, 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 kenn. Dañ leen bëgg wax ni que xaalis bii ngeen denc seen compte yi ak immeuble yi ngeen di tabax di si louer ki kenn xamut, da ngeen di dee rek bàyyi ko fi. Il est temps, il est le moment ngeen jàppale sénégalais yi, rawatina ngeen jàppale ndaw ñi. Bu ngeen xoolee un mois, 2 mois, 3 mois, ndaw ñee ngi jël gaal gi rek di wutali Espagne ak Italie ak ay Nicaragua yu kenn xamut. Parce que lan? Parce que dañoo amatul espoir ci seen Sénégal. Dañoo amatul espoir ci seen Sénégal, parce que bu ñu gisee ni borom doole yi rek ñooy dimbalante seen biir, néew di doole bi fu mu tolloon rek la toll. Loolu c'est benn affaire boo xamante ni lu ñu war a ñaawlu la. Bu ñu demee ñu ne Sénégal 95% de jullit, dañu war a wane jullite bu ñuy woote mooy solidarité bi. Mais pour dire vrai, Sénégal amul solidarité. Fii moom waxu kasaw kasaw kese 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 moo fi am. Solidarité amul Sénégal, parce que da ngay gis milliardaire, pour mu dimbali benn nit, benn 50 000 la koy may wala benn 100 000, yaakaar ni may na ko ay millions. Loolu du ndimbal. Boo nekkee milliardaire, xoolal loo investir ci réew mi, ay ndaw mën see liggéey. Mais genre Boun Abdallah Dionne yi nga xam ne lu ñu am tey mën nañ ne si état du Sénégal lañ ko jëlee, parce que kenn xamu leen. Même bu dee jàng nañu, mënoon nañ nekk benn directeur wala benn enseignant di jot salaire comme sénégalais yépp, mais dugg ci politique bi, enrichir ci politique bi, am xaalis ci ndoddu askan bi, gérer ay milliards. Sénégal nekkoon fi ay crise, ñu nekk ci ay mbënd, ay Covid ak yu kenn xamut, mësuñu gis ñu ne Boun Abdallah Dionne may na 500 000 wala 1 million sax benn mouvement wala benn ASC. Teguñu suñu bët. Yow nga ëlbatiku tey jékki-jékki naan da nga bëgg nekk président de la République du Sénégal. Ku amul yërmande su ñun, ñun duñu am yërmande si yow. Xaalis yooyu ngeen nar a jël pour def ko caution, waaye xaalis yooyu, dem leen tey CTO, di ngeen fekk ay nit ñu ngi foofu tëdd, amuñu lu ñu fayee ordonnance bu 10 000 francs.
Xaalis boobu dugg leen si gox goxaani, rawatina ci banlieue bi, investir ko si sunu yenn yaay yi. 10 millions rek boo ñëwee jox ko maire yi, nga ne leen liggéey leen, maire yi dinañ mën a jaay seen i jën ak seen i keccax ak seen i gerteek yu kenn xamut, nga am si Yàlla, am si yonenti. Mais du ngeen ko def, da ngeen di jël ay centaines de millions ngeen denc ko. Campagne ngi ñëw, ngeen jël seen yenn géwél ñu ba ca jajaj leen, teg leen nale, wut ay tiset, ay vax, dem si télé yi fay seen publicité, yàq ay millions, te au parrainage bu baax sax du ngeen ko am. Il faut sénégalais encore une fois xam ne fu ñu jëm nekkatuñ si ay caaxaan. Sunu destin, ñun ndaw ñi, nañ ko jël en main. Ñun du golo bu jóg rek naan da nga bëgg a nekk candidat pour jiite sunu réew sax, ñu lay jéem a def sa photo si réseaux sociaux yi. Nañ leen am fulla, am fayda. Ku amul yërmande su ñun, bu ñu am yërmande si moom. Ku ñu yëgul, bu ñu ko yëg. Ku ñu tinul, bu ñu ko tin. Fii xoola, Yàlla sunu borom rek a fi nekk, du mbindeef beneen. Man boog, man loolu sama philosophie la. Yàlla sunu borom rek moo fi nekk, du mbindeef beneen. Sa alal ak sa xaalis ak sa daraja ak yépp, xoola, Yàlla sunu borom rek. Man kooku laa gëm, kooku laa yaakaar. Seen milliards yi ngeen am, bu ngeen yaakaaree mën ngeen si noot askan bi, vous vous trompez lourdement, parce que milliards yi ngeen am, da ngeen ko jël si askan wi. Parce que fii la plupart nag, boo xoolee si politiciens yi, doo si gis politicien bu baayam mës a nekk milliardaire. Doo fi gis politicien bu baayam bàyyi ay hectares tool gerte ñu koy béy. Doo fi gis politicien bu baayam bàyyi woon ay poulailler ne mu ngi doon yar ay ginaar, mu ngi jaay ginaar sax 3000 francs, gisoo ko fi. Da ngay nekk benn étudiant, jékki-jékki nekk xawma lan ak lan, dugg ci politique, commencé nekk ministre de la République, enrichir sunu ndodd, jël ay huit huit, jënd teg, tabax immeuble. Jamono jooju ñi tax nga toog au pouvoir mënuñu am vélo. Loolu moo fi jeex, loolu moo fi jeex. Nañ leen amaat sunu fulla, amaat sunu fayda, ñu xamante encore une fois. Excusez-moi rek, ma bannir ko, merci. Ok, ñu dem, la vie continue. Ah, nitu Pastef yi moom, ku fi dugg wax nag sul noonu rek, je te bannis, dootoo gis sama live. Man xeexuma, xuloowuma, xeex naa ak yéen ba won leen sama doole, amatuma seen temps quoi. Waaye yi ngeen nekkee moom, ay Sonko nam mën nañ la wala yeneen, man je m'en tape si yooyu, du ma si débat sax yooyu moom. Boo xoolee moo tax génnuma laay sax ay sonkorisé ak ay dem stade ak di yuuxoog. Bu dee loolu rek a leen dese, man bu ma doon yéen, dama leen di bàyyi ngeen yuuxu ba yowmal xiyam. Du yuuxooy tax seen yambar boobu jóge fee mu tëdd. Donc continuer leen di yuux. Parti Pastef existé tul, amatu leen leader, yuuxoo leen dese, yuuxu leen ba yowmal xiyam. Seen xët-xët bu métti beeg, on va déloger, on va rey ak on va prendre le pouvoir ak léegi fa ngeen mujj ay Sonko nam mën nañ la ak Sonko patati patata, c'est comédie ngeen nekk. Man bu ma doon autorité wala leneen moom, du ma leen tere ngeen yuuxu. Dam leen di jox manifestation ngeen Sonko namm nañ la, namm leen ko. Ku ko namm na dem hôpital principal yóbbul ko añ. Ñun nekkuñ si détail yooyu quoi. Nous, on veut que Sénégal buy avancer, Sénégal buy jëm kanam. Seeni ñàkk fayda yooyu ñu nekk ñu si dem Amérique teg ay tableau di sànnante ay ndox ak di yuuxook yu kenn xamut, affaire golo yooyu, ñu nekkuñ si yooyu. Xam nga yooyu comédie la, mu ngi noonu, yuuxu ngeen et puis signifie pas seen Sonko bi génn na fu mu tëdd, signifie pas Sonko day nekk candidat, signifie pas Sonko day voter. Donc seeni ñàkk fayda yooyu, yéen da ngeen perdre sax seen temps quoi. Le temps passe, da ngeen waroon xool beneen stratégie, xool nu ngeen amee. Mais seen reewande gi, bu gars yi ne woon dañuy bàyyi Sonko sax, du tax ñu bàyyi Sonko, parce que président dem Amérique ngeen di yuuxoog, di sànni xeer ak di saaga ak di tëb ak di dal. Bu gars yi amoon yërmande pour libérer ko sax, duñ ko libérer, parce que dinañ ne seen waa ji moo leen jàngal xamadi, moo leen jàngal lii ngeen nekkee. Kon ay Sonko namm nañ laak, ubbi leen stade yi, yuuxu leen ba yomal xiyaam. Sonko namm nañ la, gars yi jàppale leen, génnee son CD ak yépp mun nañu woy soodu Sonko namm nañ la. Ku ko namm daal na dem hôpital principal seeti ji ko, mu ngi foofu tëdd. Ñun ñu ngi suñu soxla, ñu ngi dox et puis la vie continue. Revenons à nos moutons. Li ma bëggoon wax daal mooy gis naa candidat bi di Boun Abdallah Dionne ak yi kenn xamut, bu mu ñu fontoo, na nekk si leneen quoi, buñ leen ñu yàpp. Xam nga nit yoo xamante ni mosuñu gis ngeen dugal seen loxo ci Sénégal buy métti bi. Xam nga Sénégal bi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi commencé di désespéré wu seen réew. Ñu am tamit ministre de la jeunesse bu tekkiwul ñaari salaamaaleykum, bu dee bëgg ngeen dégg dëgg. Parce que yaakaar naa ni ministre de la jeunesse bi ñu am, nga xam ne bëgguma sax jaar si tur bi, tey jii ndaw ñi di dem si géej gi di dee moo ma tax. Parce que ministre de la jeunesse dañ koy votel budget. Sëgëm ndaw parti bi APR sax ñoom gisut seen bopp ci ministre de la jeunesse bi, waxuma la ak yeneen sénégalais yi ñu ngi si biir Sénégal wala si diaspora bi. Parce que dañu war a teg lu ñuy naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ministre de la jeunesse bii ñu teg, bii fi nekkoon bu jigéen bi sax ko tane, Yàlla xam na ko, Néné Fatoumata Tall moo gën ministre de la jeunesse bi nga xam ne Jaay taar la gëm, ay dugg si ay TikTok ak di màcc tuñ ak yu kenn xamut. Ñun nekkuñ si ñàkk fayda yooyu. Ñun dañoo bëgg ñu respecté ñu. Ministre de la jeunesse bii ñu teg jour 2011 ba ñuy def manifestation place de l'Indépendance, ndem si Yàlla Sidi Lamine Niass, ba mu jógee université, tableau bind "Wade égale déception des jeunes". Du weddi loolu. Man Kaliphone maa nangu pancarte boobu ci moom. Ministre de la jeunesse boobu falu, xoola, amalul njëriñ benn Kaliphone, waxuma la ak benn moom bu jaay benn paate. Mais nag nañu xam ne ñun, nga nekk ministre de la jeunesse ak nga nekk ministre de leneen ak leneen, xoola, boo ñu yëgul yëguñu la, boo ñu tinul tinuñu la. Ñun duñu maral kenn taatam. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, dañ leen bëgg yëgal ni que respect rek ngeen di def envers ñu, ñu respecté leen. Sénégal gi bàyyi kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, dama ne encore une fois, ministre de la jeunesse bi président Macky Sall fal, bëgguma jaar si turam, parce que jaar si turam daf may wàññi lu bëri, barki yonente Yàlla Muhammad, parce que ay nit yi tekkiwul ñaari salaamaaleykum. Lu ñu mën mooy jàppale yenn jigéen ñi ñuy tukkeeg yu kenn xamut. Ñun dil bi yëpp xam nañ ko. Parti bi amul benn ndaw bi nga xam ne ministre de la jeunesse bii ñu fal actuellement jàppale na la. Ay aide tabaski bu ñëwee, ay 20 000 ak ay 25 000, boo amee say 25 000 téye ko. Budget ay milliards, munoo jàppale benn ndaw. Tey bu ñu jàppale woon ndaw ñi, ndaw ñi instant bi du ñu toog di tal jël ay gaal ak di joonu Nicaragua ak yu kenn xamut ba ay milliers de personnes di si dee. Il faut ngeen respecter Sénégalais yi. Ministre de la jeunesse bu ñu fal, nga nekk ab jeune comme jeune, gis tolof tolofu ndaw yi di baraaye ay ji nag, di dem ay soirée yu kenn xamut. Ñu nekkuñ si ñàkk fayda yooyu. Ñun Sénégal meilleur la ñu gëm, Sénégal bu baax la ñu bëgg, Sénégal bi nga xam ne ëllëg ku ne da siy gis boppam la ñu bëgg. Mais na woon fa woon, ku falu ñëw gën a nekk mbaam keneen ki. Ñun nekkatuñ si yooyu quoi. Qu'on se dise la vérité fii, il faut que ngeen respecté ñu, jox ñu cër, xam ne fu ngeen toogee au pouvoir, ñun ndaw ñi ñoo tax ngeen toog au pouvoir. Ñun ndaw ñi ñoo tax ngeen toog au pouvoir. Mënul leen yaakaar si ñun ba pare bëgg ñoo yeb. Loolu mënut nekk. Nit nag da ngay am fulla, muy militant mbala nga ñàkk bañ a doon militant. Boo toogee, politicien bi pour mu toog si yow la yaakaar ba pare, politicien boobu bëgg la di la gololoo. Boo ko woowee téléphone du la mën a sax jël, boo ko bindee message du la tontu, mel ni moom papam moo gën sa papa, mel ni yaayam moo gën sa yaay, mel ni waa këram ñoo gën sa waa kër. Loolu il faut mu jeex. Nit gi amal respect sa bopp. Man amul benn ministre bu ma gën, amul benn directeur bu ma gën, amul benn mbindeef laa lay wax ni sax bu ma gën sur terre. Respect rek la ñuy demee, respect kese, respect. Mais toog président bi nga xam ne fal nañ ko, président bu bëgg liggéey, jël ay ministre de la République fal leen pour ñu taxaw askan wi. Ministre yooyu ku si gën a nekk kacapan nga ne kii la, directeur yoo xam ne amaluñu njëriñ société bi. Loolu c'est à revoir. Ñun tollatunu fi nga xam ne sunu papa yeeg sunu yaay yi fa la ñu tolloon, ñu leen di nax. Encore une fois, politique sol tiset, politique sol vax, politique tàccu, ñun nekkuñ si yooyu. Politique de développement la ñu woote, rawatina ñu ngi si 2023, bientôt ñu nekk si 2024. Tey nit day am problème sax, gàmmu bee ngi ñëw, paas Tiwaawoon 1000, nit da koy am problème. Magum jëmm am 40 ans, am 50 ans, am 60 ans, pour mu dem gàmmu day sonn. Jamono jooju ministre de la République bi ñu ngi dem Assemblée nationale votel ko budget ay centaines de milliards. Ministre bi mu ngi toog yore 4x4 di jar ay cent et quelques millions. Xoola jamono jooju, ku tax nga am loolu mënul am vélo. Loolu c'est à revoir. Politique bi ñuy bëgg politique ak Sénégal nag, politique bu tilim la, politique bu salte la, politique ba nga xam ne jëmul kër la. Ñun politique de développement la ñu wax. Sunu réew yi, pour mu développer, il faut politiciens yi respecter ñi nga xam ne ñooy seeni ay militants. Mais tey bu élection jotee, di nga ñu ñëw saaf caaf ak saaf gerteeg, def tànku nee nag, def yaramu nee nag, lu ne ñu koy sëkk ak yow, kaf ak yow. Il suffit après nga toog au pouvoir, pour militant bi bind la message nga tontu ko sax problème la. Nañu wax te dëgg, militant bi bind la sax message nga tontu ko problème la, te gënoo militant bi ndey, gënoo ko bàyyi. Militant bi gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi. Bu dee nag mënu leen respecter militant yi, militant yi xamaat seen bopp. Ful la mooy jaay Dakar. Militant bi bu dee mënoo ko respecter, militant bi na xamaat boppam. Fii nekkuñu fii si benn gétt bu ñu tëj ay nit, xëcc la, jox la, raqal nga génn, dugalaat, ñu tëjaat. Non, nekkuñ si yooyu. Fii encore une fois ci dunya la ñu nekk, si àdduna. Yàlla sunu borom andi ñu fi ñuy doxal nag ci wirub dunya, ay nguur ak ay leneen ak leneen ak ku ne xam mooy loolu quoi. Mais mënuñu nangu tey benn ministre de la jeunesse wala beneen ministre de leneen toog, ñi tax nga toog tey fi nga toog ba war a mën a am ay garde corps, bu la jegee garde corps yi di la bëmbax ak lu ne la gars yi subir.
Lu ne lañu subir, militants yi, lu ne, lu ne, lu ne lu ñu subir. Te tey bu ngeen soxlaa ku war a tax tey ngeen mën a toog fi ngeen toog mooy militants yi. Donc encore une fois, bu ngeen respecté wul militants yi, seen bopp ngeen di yàqal. Donc encore une fois, li may bëgg a wax mooy militant yépp ngeen amaat seen fulla, amaat seen fayda. Ku leen bëgg dugal si ay njaganjaay, bañ leen. Ku leen bëgg naan kaay leen tertu directeur ak ministre sangam, bañ leen. Fulla mooy jaay Dakar de. Te am na nu muy demee nag, barki yonent Yàlla Muhammad, man dinaa ñëw toog fii jàkkaarloo ak yéen. Bu ñuy jël nguur gi jox ko benn jaaykatu jën sax, jox ko ko. Bu ñuy jël nguur gi jox ko benn jaaykatu tàndarma sax, jox ko ko. Ñu xool mbir yi ndax dina changer. Parce que nag mënuñu toog fii nag boobu ba léegi ñuy def politique boo xamante ni yéen rek yéenay am, au retour ñi tax ngeen toog au pouvoir du ñu am ñaari salaamaaleykum. Pour ñu yeew lu nu ndékkee sax problème la. Jamono jooju yéen a ngi yóbbu seeni doom yi Europe, yéen a ngi toog tëdd si ay centaines de milliards. Mais est-ce que ñoom, est-ce que xel sax am ngeen ko finalement quoi? Est-ce que am ngeen xel finalement? Est-ce que am ngeen xel? Bala yéen da ngeen yaakaar ne yéen ñu gën a liggéey ndey wala yéen ñu gën a liggéey baay. Demeewul, warul demee noonu de. Fii ay ministre rek wala directeur, ñun lijjanti wuñu yooyu de. Ñun nekk nga doomu aadama rek, ñu nekk doomu aadama. Man mbindeef du ma suufel, parce que Yàlla sunu borom moo ne doomu aadama laa gën a jox cër si lu ma bind. Yàlla sunu borom ne doomu aadama laa gën a naw si lu ma bind. Yow benn ministre, man dooma doye du loo de. Yow benn directeur, man dooma doye du loo de, parce que Yàlla sunu borom moo ma yëkkati. Encore une fois, ngeen xamaat lu ñu leen waxul. Ñun nekkuñ si ñàkk fayda yooyu de. Pour gis benn ministre, faaw nga jaar si Mamadou, faaw nga jaar si Pathé, c'est anormal. Te ministre boobu bu bëggee ñëw sa koñ, doo jaar si Mamadou, doo jaar si Pathé. Mooy wàcc si otom, bëgg ku koy tu yuuxu, ku koy tàccu. Xoola, il faut donner changer de. Il faut donner changer. Encore une fois, il faut donner changer. Militants yi ñu ngi jooy côté mu ne man ay junni nit dañ may woo partout, waxuma la Sénégal, ci monde bi partout. Kaliphone nii, Kaliphone na, yaakaar ne sax Kaliphone dañ ko nommé ministre. Fekk boobu dañuy bind ministre message, ministre ba du tontu. Dañuy bind directeur ba message, directeur ba du tontu. Lijjanti wuñu, faale wuñu. Loolu dafa war a jeex de. Sinon tamit gars yi ëlbati carte bi, xoola, voté leen benn ma dem ba benn ma paate, ñu xool affaire bi. Parce que tey nguur gii ñu nekk nii bu këppoo, du benn Kaliphone mooy ñëw toog rendre compte de, déedéet. Man damay mën a dem marché Gueule Tapée jaay samay jën comme ñëpp. Doo gis ministre de la République nag buy ñëw di wàcc di jaay jën, mënu leen ko. Donc nag respecté leen nit ñi ba muy teel. Tooguñu fii di dunguru kenn, dañuy toog fii di liggéey. Sunu ay nawle ngeen, dañ leen di jàppale. Au retour it ngeen di ñuy jàppale, parce que julli ak woor bi ñuy def, yaakaar dugg àjjana la ëllëg de. Julli ak woor bi ñuy def, yaakaar dugg àjjana la ëllëg. Boo toogee di julli, di woor, di génnee asaka, di génnee sarax, ëllëg sa kër nar a doon safara, doo toog fi di julli, di woor, di kii. Donc bu ñu leen votelee pour ëllëg yéen nga nar a toog ji si donkaasu gi, nekk ji ay milliardaire, nar a ami oto, ami seeni jabar di takk ak seeni xale yi ngeen di yóbbu à l'extérieur. Jamono jooju tamit war ngeen mën a jàppale ñii war a mën a tax yéen ngeen toog fi ngeen toog. Trop nag seen trop, dinaa si ñëwaat, parce que gëj naa live loob toog di def sama observation comme niñ koy waxee. Dinaa si ñëwaat de. Man moom kenn moomu ma, kenn moomu ma, dëgg rek, rien que la vérité. Nit ñi ñu ngi sonn, nit ñi ñu ngi maar. Waxuma la sax nit ñi nga xam ne bokkuñu ci politique bi, sëgëm ñi nga xam ne ñoo bokk ci politique bi, ci Benno, ci mouvance présidentielle, ñoo mën a torox. Waxuma la ak ñeneen ñi. Faluñu benn ministre de la République muy dem ci Assemblée nationale toog ñu ne la budget 200 milliards wala 250 milliards pour les jeunes wala pour les femmes. Au finish amul benn jeune bu gis 1000 francs. Donc xaalis boobu fan la jaar? Il faut tamit ngeen rendre ñu compte xaalis boobu fan la jaar. Wala bu dee budget yi ñuy voté, c'est des budgets fala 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 tamit ñu xam. Parce que mënuñu toog ñun ñëpp ñu jékki-jékki Assemblée nationale tey ministre de la Jeunesse sa fay dem, voté nañu budget bi 250 milliards. Mais 250 milliards boobu, ban jeune lañ fi aidé? Ban jeune lañ fi wutal formation? Ban jeune lañ fi wutal intégration wala lii wala la? Amut. Jeunes yooyu ñooy gën di torox, jeunes yooyu ñooy gën di sonn. Ñu jëmee ko fan? Il faut politique boobu changer de. Politique bi du tabax ay train, ay TER ak yeneen ak yeneen, mais askan wi seen bopp war nañu mën a gis seen avancement. Nañ leen waxante dëgg. Mënuñu toog fii di gis politiciens yi rek ñooy avancé. Seen oto yu ñu amoon démb, bu dee 8 8 la ñu war, boo xoolee tey dañuy amaat nouveau modèle oto bu génn bi, ñoom ñoo avancé. Bu dee si deuxième la ñu dëkkoon, boo xoolee tey ñu ngi dëkk ci 20e, ñoom ñoo avancé. Mais booy bi nga xam ne moo la voté loon depuis 2008, 2010, 2010, fan la toolu tey? T-shirt bu baax sax mënu ko am. Loolu nag c'est à revoir, c'est à revoir. Nekkatuñ fi nag, wax dëgg fa Yàlla, di nekk ginaaru kenn, nekkuñu fi di nekk mbootu kenn, nekkuñu fi di nekk surgaaw kenn. Dañ fi nekk pour dañu nar a liggéey ñun ñëpp.
Ku liggéey nag war a mën a fayeeku. Kaay la ñu waxante dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Yii nag gars yi ñoo ngi koy ruumandaat si suuf, te am na fu ñuy toll. Barki yonente Yàlla Muhammad, man en personne, bu ko jaree, bu ma nar a nekk di candidat sax, ma nekk di candidat néew di doole bi, candidat wu askan bi. Parce que nag il est le temps ñun néew di doole bi, ñun baadoole bi, ñu jël sunu destin en main. Parce que politique bi kenn moomu ko. Politique bi kenn, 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 kenn moomu ko. Amul fu ñu bind si loi bi doomu diw moo war a nekk président, wala doomu diw moo war a nekk député, wala doomu diw moo nar a nekk sangam sangam. Képp kuy sénégalais am carte d'identité, am âge bi nga war a mën a nekk président wala leneen, am nga droit. Donc nag ngeen reveniraat, ngeen xoolaat li tax ñu fal leen. Faluñu leen rek ngeen di jël tey ay kii moo ma neex, kee laay jël, kee laay recevoir, kee laay defaral. Non, il faut que ça sèche. Bu ñu toogee xool ñi ngeen jàppale si nguuru Macky Sall bi laa bëgg a wax sax bokk. Gars yi, soi-disant directeurs yi ak ministres yi ñu jàppale, waa booy yi nekk Benno Bokk Yaakaar ak mouvance présidentielle, benn booy jàppale wuñu leen. Benn doo gis benn booy bu yore 4x4 sax nga ñee ko, amut ci parti bi APR. Nga gis benn jeune muy dawal 4x4 nga ne yii booy bi temps yi dal na si, amut. Booy boo gis mu ngi stop, booy boo gis benn xante scooter la yor. Te booy boobu ñoo creuser, ñoo sonn, ñoo xeex, ñoo rey seen bopp. Léegi ñan ñooy am? Les soi-disant ministres, les soi-disant députés, les soi-disant maires, xaw ma lan ak lan ak lan. Loolu daf fi jeex de. Et dinañ si ñëwaat nag. Live bi c'est juste gëj naa live, ça fait 2 semaines ma toog di defaat jàngat. Dinaa si ñëwaat xool nu may def. Bu jaree xool yi borom quincaillerie sax ñëw nekk borom quincaillerie bi ñëwal ñu ñam la ñu xool, même buy dem quatrième tour sax ñu jël, baax na. Parce que mënuñu jëlaat les mêmes têtes tamit di tegaat fii di leen di jàppale. Au finish ñun rek ñooy nekkaat di yuuxu, di tàccu, di xeex, di rey suñu bopp. Xool leen tey exemple ci man, amul lu ñu defaralul nguur gi, amul lu ñu sonnalewul nguur gi, di rey suñu bopp. Jamono jooju bu ñuy dimbali, du ñu dimbali sama classe geeg, du ñu dimbali yeneen nit ñi. Ñit yi tekkiwul ñaari salaamaaleykum la ñuy dem di jëli, di leen di jàppale, jox leen ay millions, jox leen ay oto, jox leen ay kër. Ñu ngi koy gis. Il faut que loolu tamit, loolu il faut mu jeex, parce que moomu leen ñu de, moomu leen ñu. Parce que li tax ngeen toog tey di gundaandaat di am dara si état bi, ñun la. Au fond bu ñu ñëwee jàkkaarloog yéen fii nag dina saf sap. Dañuy wax nag pour muy clair, dañuy wax nag pour muy clair. Il faut ngeen delloo ñu respect bu ñu leen respecté. Fu respect amatul, bëgguñu. Respect bi mooy nu la nit ki yëgee nga yëgee ko noonu, nu la nit ki tinee nga tinee ko noonu. Ku sentir ne booy bi patti patal sa problème la, comme ni ma koy waxee, booy bi du booyu kenn, booy bi du booyu kenn. Yàlla sunu borom moo fi wàccee booy bi comme nu mu leen wàccee yéen. Yéen ñu jàppale leen, ngeen war a au retour jàppale ñu. Mais naxaate bi moom moo fi jeex, naxaate bi moom moo fi jeex. Politique kaa leen politique, parrainage a ngi ñëw, génn leen wax leen parti pata ba gaay am parrainage, au retour dara booy, dara booy. Ku gën a sonn nga ne kii la. Xanaa booy boo jëloon financé ko benn 1 million sax mu war a mën a jàppale waa koñam. Mais da ngay gis booy toog fii amuñu lu ñu lekk, wax ma laak pour mën a jàppale keneen. Yow nit bu la ñeewul nu muy ñëwee naan da nga koy convaincre pour mu ñëw au pouvoir wala leneen. Encore une fois, sama wax du neex te live yi dina commencé waat bu neexee suñu borom. Suñu destin dañu koy jël en main. Ñun kenn moomun, dañuy liggéey rek ci respect. Ñu xam ne dañuy liggéey ci respect. Ku ñu yëg tin ñu, ñu liggéey ak moom. Ku ñu yëgul tinuñu it. Xoola ba feneen amee ba léegi kenn sonnut. Te fii nag Yàlla waxul kenn suba yaa moom lii wala suba yaa war a am lii. Waaw, Maxime Lopez, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Encore une fois, ministre de la jeunesse bi ñu am moom tekkiwul ñaari salaamaaleykum. Ministre de la jeunesse bi ñu am ni moom mooy ki ñu mujjee fal ni, nee naa la jaar si turam sax bëgguma ko. Tekkiwul franc, jàppalewul benn ndaw, du ci ndaw parti bi, du ci ndaw keneen. Ñu jàppale moom ñun gis nañ ko. Xale yi jigéen ñi ñu jàppale ñuy tukki ji dem ay Dubaï ki kenn xamut, ñun gis nañ ko. Faradien, maa ngi lay ziar baax a baax. Ñun ñu ngi si dëkk bi. Da ngay jékki-jékki sax gis benn xale bu jigéen bind la message: man de ministre sàngam moo ma jàppale sàngam, man de ministre sàngam moom may 10 millions. Barki yonente Yàlla Muhammad, da ngay rus sax, da ngay rus ay xale yu jigéen di la WhatsApp dinaan ministre wala directeur sàngam may na ma 10 millions, oto bi, terrain bi, ministre bi moo la ko may. Jamono jooju yow mënuñu la may 1000 francs. Nekk ay samba alaar, nekk ay samba sula baal. Ñun faluñu leen pour loolu de. Te yéen ñi ngeen di may xaalis musuñu leen votel, ñi ngeen di may xaalis musuñu leen taxaw. Bu ngeen duggee ci banlieue bi, booy ñoo leen di rey seen bopp di pour ngeen am dara. Léegi au retour bu ngeen amee, banlieue bi moom pour ngeen ñëw fa sax problème la. Banlieue bi pour ngeen dugg sax problème la. Ministre de la jeunesse bi ñu fal, bañ ko falee ba léegi, est-ce que dugg na ci banlieue bi? Est-ce que mës na teg tànkam ci banlieue bi? Man gisuma.
Tànkam Dalifort bi ma dëkk, wala Pikine, wala Guédiawaye, gisuma ay Sacré-Cœur ak ay Monument de la Renaissance ak ñàkk fayda yooyu. Nekkuñ si yooyu de. Du ñooñu ñoo leen fal. Affaire jaay taar yooyu nekkuñ si yooyu de. Heureusement sax nguur gi 6 mois si des, te xam naa ni président bi di ñëwaat xalaatul naan day jëlaat ministre de la jeunesse yi ñàkk fayda yi di leen jéem a wutal dara. Xalaatuñ ko. Ñu bu leen ñu fontoo de, bu leen ñu yeb de, ëpp leen ñu si ndey, ëpp leen ñu si baay. Te nag am nañu fu ñuy waxee nag. Lii nag avertissement bi la. Bu ñu ñëwaatee dina gën a xumb. Waaw, si réew mi lañu dëkk, dañuy wax ci réew mi. Ci réew mi lañu dëkk, dañuy wax si réew mi. Génn di wane fépp fi métti. Mën nañ ko de, comme ñëpp mën nañ ko de. Daa am fu garaaw fu ñu jëm. Gañeegu leen dara de, moomagu leen fi dara de. Donc il est temps ngeen respecter nit ñi. Il est temps ngeen respecter militants yi. Militants yi ñu ngi ci groupe WhatsApp bi, ñu ngi ci TikTok bi. Xoola booy nekk ci TikTok bi di live di défendre état. Booy dañ lay woo: "Kaliphone, Kaliphone, saa man yor ma connexion, Kaliphone doo si jàpp." Ñu ngi dee te ñoom ñoo toog di leen xeexal. Gars yi toog di leen di saaga, gars yi toog di leen di menace, gars yi toog di leen di wax lu ne. Booy yi connexion mënuñu ko am. Jamono jooju nga tourné gis benn ministre bu jël ay caga yóbbu Dubaï. Jamono jooju nga gis ministre bu jël caga may ko terrain. Il faut que mu arrêté de, sinon nag luy métti dina ñëw si yéen de. Dañu wante dëgg fii moomu leen nit ñi de. Respecté leen nit ñi, encore une fois, respecté leen nit ñi, jox leen cër nit ñi. Militant dañ koy jox cër, parce que li ngeen soxla ci militant bi la nekk. Bu doon yéen dong ak seen carte d'identité, mënu leen fal de, mënu leen fal. Amul un virgule du ngeen ko am, un virgule du ngeen ko am. Léegi ñi tax ngeen di am 80 et quelques virgule, léegi mënu leen respecté ñooñu. Ñooñu dañ leen di bind message, ngeen gis, ngeen ignoré. Appel mu sonné ba nga yëg ne téléphone bee ngi sonné, doo ko faale. Et pourtant président de la République ku mu woowoon, même boo nekkoon communication nga coupé ko, ku jël. Waaw, léegi da ngay nekk communication, gis benn Mamadou mu ngi lay woo, nga gis ne kii Mamadou la, nga bañ ko jël. Yow da nga gën Mamadou boobu, da nga gën paate boobu. Fii képp ku ñu woo téléphone, yaa ngi gis sa téléphone mu ngi sonné. Boo gisul mu ngi sonné, yaa ngi gis SMS ñëw na ne la: "Mamadou, c'est moi Paate." Nga war ko mën a tontu, même soulager ko. Mais il faut arrêter de. Li am ci yenn dëkk africain yi, gis ngeen ko, ndaw yépp a ngi fippu di mere seeni ay nguur. Lii rek ko koy andi. Bëgguñu egg ak yéen foofu de, di mere nguur, bëgguñu egg ak yéen foofu. Mais il est temps nag ngeen xam loolu. Booy découragé nanu, booy sonn nanu. Buñ demee tey ba dee gënal leen dund, ngeen xam ne mu ngi noonu. Booy demee ba mën a jël seen xaalis ne damay fay 100 000 dugg si gaal dee, bu ma deewee baax na, bu ma dundee baax na, mu gënal leen toog seen réew, ngeen xam ne y a problème. Bu ñu naxante, y a problème, y a problème. Ana ministre de la jeunesse? Lu tax ndaw ñi di dem? Ana formation yi? Même xaw ma lan, dégg naa fay ñu leen sax seeni ay salaire, te ministre de la jeunesse moo leen engagé woon. Ana budget buñ ko votel? Lu tax audit du am? Da ngay toog benn ministre de la République, ñu teg ko, dénk ko ay milliards, mu jékki-jékki ñu dàq ko, après mu dem toog fee di lekk xaalisam, di gundaandaat, am passeport diplomatique, di ko dem fu mu neex si àdduna. Jamono jooju ñi tax ngeen am loolu, ñoom ñu ngi toog si galère bi. Añ sax tey jii am na ñoo xam ne jaaruñ si añ. Il faut mu arrêter, il faut mu arrêter, il faut ngeen respecter Sénégalais yi. Waaw, bu ngeen gisee nag ma toog fi jàkkaarloog yéen nag, ngeen xam ne yéen a ko def de, parce que avertir nañ leen si suuf, avertir leen, avertir leen, parce que après lay ñëw si kaw nga naan, c'est-à-dire man junni nit dañuy ñëw Kaliphone jàpp si nii, Kaliphone nii, ñu ngi may dégg. Association yi Europe, Amérique, ñëpp. Xoola barki démb benn femme ndeysaan, Mozambique la nekk, Mozambique, sénégalaise. Kaliphone, dama bëgg ñibbi si, jàppale ma. Mozambique, mu yaakaar ni man dañ ma nommé. Am ku nekk Maroc, mu ngi may déglu, xëy na peut-être nekk si ay jafe-jafe, séisme ba ma bëgg na ñibbi Sénégal, mënul am paas bu ko andiloo Sénégal. Ñooñu ñi dundu galère boobu. Jamono jooju ñoom ñu ngi toog si ay milliards, oto bu ñuy dawal ak 100 millions, nga am si cinq oto. Jamono jooju ki la fal mënul am paasu Tëngéej. Ngeen gis loolu, c'est normal, mais Yàlla ji da leen di rëbb de, da leen di taal yéen ñëpp bëccëgu ndar ka am, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Dañu wante dëgg, trop c'est trop. Il faut ngeen arrêter, il faut ngeen respecter Sénégalais, delloo leen lu nu moom. Nekk leen si jàmm, dinañ si ñëwaat, mais tout sauf ministre de la jeunesse bi ñu am, parce que jeunesse bi nee nañu suur nañ ko, jeunesse bi nee nañu gisuñu njëriñam. Ministre de la jeunesse, dinañ ñëwaat si ministre de la santé ak ministre de la femme, mais tey moom ministre de la jeunesse amul njëriñ, parce que bu amoon njëriñ du ñu gis chaque semaine des milliers de jeunes yuy jël gaal di dem. Du ñu gis chaque semaine des milliers. Ba dégg rek, dégg naa am na si ñii doon dem bébé bébé, ay jigéen démb démb a barkaati démb it même chose, semaine passée même chose. Mais y a problème. Et pourquoi mënuñu woo ministre de la jeunesse ne ko lu tax say jeunes di génn dëkk bi teew la ñu dénk ndaw ñi? Ana xaalis bu ñu la jox? Koo fi jàppale? Nañ def audit.
Mu génne kan ak kan la fi jàppale? Jàppalewul kenn, jàppalewuñu kenn. Caga ji rek, caga ji rek lañ jàppale kese, amul demal ñoom. Genre soi-disant snapper rek, kenn xamut, ñooñu la ñuy jàppale. Yow na nga wut cité ngos sax. Man il est temps sax ma dem wuti cité ngos. Man il est temps ku am cité ngos bu baax na ma abal, parce que gars yi boo amul cité ngos pour non, subhanallah, dëgg laa leen wax ni de. Billahi, gars yi boo amul cité ngos jamono jii doo encaissé 1000 francs si ñoom. Na nga am cité def si ay ñax ak yi kenn xamul sax, nañu dugg sa bureau rek gis ne que am nga cité. Loolu rek la ñuy wër. Problème am na de. Bu ñu demee ba pour ngeen jàppale nit foog mu am cité ngos. Amul kuy dem di déposer dara pour jot, du financement, du dara. Ñu ngi gis sax benn Thérèse Faye Diouf, moom jigéen la, jàmbaar la, moom mu ngi def liggéey bu am solo te nekkul ministre. Fonds bi ñu ko jox mu ngi jàppale jeunes yu bëri ci ay financement, ci ay éleveurs, béykat ak fu ne mu ngi koy dugg pour di rey boppam. Ñooñu sax ñu ngi gis seen liggéey, Yàlla xam na ko. Ñooñu sax ñu ngi gis seen liggéey. Benn Thérèse Faye Diouf, liggéeyam macha Allah, yaa ngi koy gis mu ngi dem fu ne ci Sénégal ak ba Europe di jàppale Sénégalais yi financement, même bu dee mënut financer ñëpp, même bu dul mënul financer ñëpp. Waaw, fu Thérèse Faye Diouf mën a demee FONGIP financer ay booy Pikine, booy Tëngéej, booy Caaroy, booy Médina ak feneen. Mais ministre de la jeunesse boobu lu mu def? Ministre de la jeunesse boobu lu mu def? Xanaa mu génne benn budget sax ñëw taxaw ndaw ñi, parce que ay milliards lañ ko votel. Mais milliards yooyu voté luñ leen ko pour ngeen di dem ñu leen di tuddee ay soirée rek, ngeen di dem si soirée yi di naan way le ministre a décaissé fii 50 millions parti pata. Il faut que ngeen arrêté. Fu ngeen jëlee xaalis boobu? Booy nekk si TikTok bi mënul leen leen taxaw. Opposition bi nga xamante ni ñoo nekk opposition, xoolal nu seen booy nekkee si TikTok ak si réseaux sociaux yi, nuñ leen jàppale. Yéen seen booy yi nekk si réseaux sociaux yi mënu leen si ñoom dara, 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 dara. Yéen bu da ngeen mënul booy yi si réseaux sociaux yi dara, kan ngeen mënal dara? Il est temps nag, Maxime Lopez, il est temps gars yi kii, c'est ça, CAN bi, coupe du monde beeg yooyu, ñoom faa ay dara lañ jël yóbbu. Kan moo yóbbu ñoom faa ay dara coupe du monde ak coupe leen ak leneen? Kan la? Kan la? Du ñoom la. Ay boy yoo xam ne musuñu toog naan merci Macky Sall, ñooñu la ñu tànn di yóbbu. Te xeex bi bu ñëwee, ñan ñoo nekk si réseau yi di xeex? Ñan ñoo nekk si réseau yi di xeex, di rey seen bopp? Militants yi la, ñoo xam ne dañoo gis président Macky Sall rek bëgg ko te Yàlla tax, ñoo rey seen bopp. Le ministère de la jeunesse a payé beaucoup de formations. Quelle formation? Quelle formation qu'il a payé? Si centaines de milliards, il a payé que des formations, formation de 20 000 yoo xam ne ay quota la yuñ maye. Arrêté leen di ñu wax. Man dama yaakaaroon da nga ne ministre de la jeunesse taxawu na 20 jeunes yoo xam ne gis nañu ñu taxaw si télé bi wala rajo bi ne merci ministre de la jeunesse, yaa tax tey ma am diplôme bi wala yaa tax tey ma egg fii. Arrêté leen di nekk suqu ay ministre de la jeunesse. Bu ñu eggee foofu nag ngeen xam lépp dëgg la. Ministre de la jeunesse en personne mu ngi may dégg, vidéo bi dina ko seetaan, c'est un jeune comme man. Nee naa la 2011 ba muy jël pancarte bind Wade égale déception des jeunes, maa jël pancarte boobu si moom, man ak samay gàngoor dañoo yàgg xeex de. Ministre de la jeunesse boobu si boppam xam na ne liggéeyut. Arrêté di naan il a payé des formations. Quelle formation? On attend un ministre de la jeunesse pour qu'il paye des formations. Formation lan? Fii formation yu bëri état day def quota, c'est gratuit. Xanaa ñi si koñ yi sax, association yi ñu ngi defaral ay nit formation gratuite. Vous restez là pour nekk ay répondeur automatique naan il a fait des formations. Ban formation? On attend ministère de la jeunesse mu jàppale ndaw ñi, nga naan formation. Xanaa waa Tëngéej la defaral formation? Da nga gis Fuuta defaral na leen, da nga gis Tamba defaral na leen, da nga dégg Ziguinchor defaral na leen, da nga dégg Thiès defaral na leen, da nga dégg Fatick defaral na leen. Te c'est le ministre de la jeunesse, on l'a donné des milliards. Ngeen toog fi naan il a payé des formations pour des jeunes. Quels jeunes? Xanaa les jeunes de son koñ, ah xanaa jeunes yi nekk koñam la defaral formation. Formation wu lan? Affaire bi du affaire formation. Boo defee formation après nga am sa diplôme dem toog fee, loolu dafa am njëriñ. Ñaata jeunes ñoo am seen formation te seen licence ak seen diplôme toog fale di jaay café Touba? Bu ñu toogee fii di wax réalité, ngeen toog fii di andi ay détails la ñuy wax loo. Waay moom si boppam xam na ne liggéeyul. Xaw ma kan moo proposé président Macky Sall. Excusez-moi, merci. Ok, soppi na bi xaw ma la na dem, c'est bon, bloqué rek. Man moom je suis comme ça, bloqué rek. Li may wax ku mu neexul nga dem jàpp seen TV. Waaw, ah Alex Campbell, ministre de la jeunesse moom amul njëriñ. Merci. Yow jeune nga Alex, yaa ngi si parti bi, amul loo dajul. Ministre de la jeunesse dafa mës a ñëw am reconnaissance envers yow, te li nga liggéey ministre de la jeunesse liggéeyu ko. Bu ñu toogee fii di wax dëgg, ay nit taxaw fi naan il a donné des formations. Quelle formation?
Ñun ñu ngi rey suñu bopp, di xeex, di rey suñu bopp. Ministre de la jeunesse yëguñu tinuñu. Alex Campbell bi jàmbaar la, fu ne mu ngi daw. Ah, ngeen taxaw fi naan formation. C'est ça qu'on attend, ministre de la jeunesse. Ndaw ñi chaque semaine ñu ngi génn gaal gi di dem. Man bu ma gisoon gaal damay dem, barke yonent Yàlla Muhammad. Gaal bu ma gisoon ma xam ne gaal bi du ma si daanu, ma dem, gàddaay dem. Tollu nañu foofu, tollu nañu foofu. Gàddaay dem, bàyyi réew mi ak ministre de la jeunesse beeg ñooñu ak seeni soi-disant. Nañ leen bàyyi ak réew mi, ñu dem suñu yoon, ñu xool élection bu ñëwee ku leen di votel. Il faut ñu arrêter. Faaw ñu xool réew mi, jàppale ndaw ñi, surtout ndaw ñi, surtout ndaw ñi. Il faut ngeen xool, ah, jàppale gars yi. Ah, mais taxaw fii lu ñu mën rek, làmb am ñi ñëw xoju. Ah, affaire yi du loolu. Ay xoju dem ci làmb ji, ay ñaq fayda, ñu nekkuñ ci yooyu. Ministre de la république dañ la fal pour nga mën a jàppale rawatina ndaw ñi. Mais ministre de la jeunesse bu échoué ba ñëpp xam nañ ne échoué na, ngeen toog fii di naan ay jàppale na de formation parti pata. Ñun lijjantiwuñu sax ministre de la jeunesse. Yéen xam ngeen loolu sax si ñun. Lijjantiwuñ ko, nawloowuñ ko, parce que mënuñu toog tey fal ko pour mu jàppale ndaw ñi. Ndaw ñi ñoo gën a torox ci Sénégal. Ndaw ñi ñoo gën a torox ci Sénégal. Sénégal ñëpp a ngi bég ba mu des ndaw ñi. Ñëpp a ngi kontaan, maire yeeg paa yeeg ñëpp a ngi bég. Ndaw ñi rek ñoo bégut. Te ministre bi ñu fal, c'est un ministre ndaw, jeune la, xam na luy problème jeunes yi, xam na luy problème jeunes yi. Sëgëm jeune parti bi la mun te jàppale un centime, waxuma la ak yeneen jeune nit ñi ñu ñuy jàppale. Ñun xam nañ leen. Il est temps nag ñu wax de, il est temps ñu wax. Te dama ne fii ñu jëm nii ci ay élection lu ñu jëm si 6 mois ak 7 mois. Dama ne foog ñu teg dëgg bi de. Ñun kenn moomuñu, kenn, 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 kenn moomuñu. Fu nu neex la ñuy dem fari nag, parce que dama ni lii ñu nekkee nii nga xam ne mooy nguur, kenn moomuñu. Mën nañu toog fii dem tey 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 live ne dañuy jàppale borom quincaillerie bi. Sénégalais yi bari ñëw ànd ak ñun si lu tax ñu jàppale borom quincaillerie bi. Dañ leen di jox ay raison nag, dañ leen di jox ay raison. Waaw, parce que ku la yëgul tinu la, lu tax nga koy votel? Lu tax ngay topp si moom? Toog nga, ñooñu falu nañu, lan nga gis? Ñoom rek ñoo yore seeni 4x4 di dawal, ñoom rek ngay gis ay garde corps wër leen. Yow boo leen falee ba pare, pour nga jege leen sax problème la. Boo leen jegee, garde corps yi ba mëx la. Te xool leen première dame, image bi rek wane na ko barki démb Amérique. Am na benn waaye bu ñëw jege ko, garde corps bi di ko ba max, première dame ba max garde corps bi. Dafa bëgg woon ne que man bu ma nekkee première dame, ñii ñoo tax. Loolu mooy dëgg, lii mooy dëgg. Première dame wane na exemple bi, mu ngi ànd ak garde corps. Waajoo ji ñëw, yorul yépp, yorul bant, yuuxuwul. En ce moment am na ñu taxaw foofu di yuuxu, di mer. Kooku merul, bàyyi yitteem yépp ak time is money, Amérique nu temps chéré, magum jëmm bàyyi lépp ñëw gis première dame di leen ne ñu ngi leen di ndamoo, di selfie. Garde corps amoo noo def lu dul di ko bëmax. Première dame it am fulla ne lu tax ngay bëmax kii? Mais première dame nit la, pour lan nga koy bëmax? Yàlla kawel doomu aadama, yow nga suufel doomu aadama. Loolu si ñàkk fayda la bokk. Dal na ma semaine passée, Méridien président, ma ñëw taxaw, garde corps bi naan ay quitte dégage ici ak quitte lii fii. Ma ne ko man munoo ma génnee fii. Lu tax je dégage ici? Dama nekk terroriste wala dama nekk nit kuy reye wala leneen? Am na ñoo xam ne ñooy andil noon président de la république, surtout garde corps yi ki kenn xamul. C'est vrai, seen liggéey ngeen di def, mais il faut ngeen comprendre tamit président bi bu nekkee président ñun a tax. Bu du doon ñun du mën a nekk président ba ngeen di nekk wetam di nekk ay garde corps am. Il faut ngeen xam loolu. Président bi gënuñu si Yàlla, jabaru président gënuñu si Yàlla, ministre bi gënuñu si Yàlla. Dañu ànd ñun ñëpp nekk ay doomu aadama, ñu nar a liggéey. Liggéey bu jotee, président bi day wàcc si ñun, def ay carax ak tànku nee nag ñëw, ñu ànd ak moom liggéey, rey suñu bopp, convaincre ay nit. Waa léegi kooku bu faloo, nit kooku tax moom mu falu, bu ñëwee jege ko nga bëmmax ko. Pour lan? Doyadal nit ki ngeen teg ko fan? Du yoon. Il faut ngeen arrêter de, il faut ngeen arrêter de. Il faut ngeen xam ne nag mbir yi dafa war a changer. Fii Yàlla ji sax bu taxawoon, xoola nit ñi dañuy daw ñëw ci Yàlla ji. Yàlla ji ne ñëw leen, maa leen sàkk, ñëw leen. Lu tax ngeen di bëmax nit ki na sori Yàlla te Yàlla bind la? Président bi lu tax mu nekk président? Nit ñi ñun la, militants yi. Léegi militants yi ñëw jege président, ngeen bëmmax. Parfois sax gars yi door ay pompe à gaz ak kenn xamut, ngeen teg ko fan. Loolu day décourager loo nit, loolu day décourager loo nit, parce que ñoom ay mbindeef la ñu comme ñun. Man amul ministre bu ma gën, amul directeur bu ma gën, amul président bu ma gën. Ku nangu nag ñoom ñu gën la, sa problème la. Man amul mbindeef bu ma gën ci kaw suuf. Kenn ma gën te ñu wax ko ci alxuraan, mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Kooku laa jàpp moo ma gën.
À part moom, mbindeef ci kaw suuf gënu ma. Sama papa ak sama yaay sax gënuñu ma. Respect naa leen nag, ñoo ma andi si dunya, mais gënuñu ma parce que Yàlla newul ñoo ma gën. Li Yàlla wax, kan moo la gën, mooy gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, loolu ngay déggal. Mais jege ministre ñu bëmmax la, jege directeur ñu bëmmax la, directeur nga woo ko du jël, ministre nga woo ko du jël. Jamono jooju caga bu leen bind message ñu décroché. Waaw, caga bu leen bind message ñu décroché. Yow amal si ngos bu baax rek, foo leen bindee susu kuku ñu ne la wii bébé. Mais yow boo nekkee xeexkat, fayetkat, yow mii di wut ay parrainage, yow mii di rey sa bopp, xoola reyal sa bopp ba ñoom ñu falu. Bindal bonjour monsieur le ministre, mu vi ko ignoré la. Billahi, bari na si parti bi, xam ngeen lu mu leen wax, dëgg rek. Te bu ngeen nekkee loolu ngeen nekk tey, ñan ñoo tax booy si parti bi? Kon nag il est temps ngeen dellu ginnaaw, xool rétroviseur bi, xam ne bu dut ñii du ngeen falu. Ngeen respecté ñooñu, jox leen cër. Xoola lu ñu naan uude nag, nu mu la gisee noonu la lay ñawale. Yow mi militant bi it, boo amul fulla sa bopp, ministre bi du la jox fulla. Waaw, yow mi militant bi, boo amul fulla, ministre bi du la jox fulla. Boo amul fayda, directeur bi du la jox fayda. Fayda ak fulla yaa koy wutal sa bopp. Bul lijjanti xaalis bu mu lay jox ba tax doo ko wax dëgg bi. Luy xaalis? Da nga mës a gis ministre buy dee ñu suulaale ko ak 20 000? Amut. Directeur buy dee fii, ñaata directeur fi dee, ñaata ministre fi dee? Da ngeen mës a dem ci bàmmeel ba ñu ne 20 000 yi directeur bee ko moomoon, mu ngi koy yóbbaale? Fii kenn amul dara, kenn amul dara. Man du ma topp nit ndax dërëm bi nga may jox tax du ma la wax dëgg de. Boo amee say dërëm dëgg yi tax ma la koy wax, nga ne da ngay mer, téyel sa dërëm. Boo ma ko joxut, Yàlla sunu Borom jaarale ko si keneen it kooku jox ma. Waaw, man xam nga kan laa ñee? Ku ma gën a jege Yàlla. Mais du ay ministre bi am na oto, patati patata. Ñu nekkuñ si yooyu, ñu nekkuñ si yooyu. On travaille ensemble, on gagne ensemble, on séddoo ensemble it laa mën a wax. Mais yow, on travaille ensemble, on gagne ensemble, après boo amee yow tu séddoo ak ton papa, ton yaay, ta jabar, sa gel. Loolu dafa jeex de, loolu dafa jeex. Il faut ngeen delloo nit ñi respect. Fii ñu jëm dafa tardé. Fii ñu jëm nii ak a tar. 2024 ak a tar. 2024, dans 6 mois, ak a tar. Ay moo neexoon tey nguur, exemple ngeen pertoon ko. Kaliphone mën na dem marché Gueule Tapée naan soble, soble, soble di jaay, ku ne di romb naan kale ngi ni. Mais doo fi gis directeur boo sañ a taxaw naan day jaay soble, doo gis ministre bu taxaw naan day jaay soble. Donc nag du ngeen conserver loolu, jàppale ñi war a mën a tax ngeen gañewaat. Mais booy ñëpp découragé, ñëpp farajien, ñëpp découragé. Mere wuñu président Macky Sall parce que gis nañu mu ngi liggéey réew mi. Mais ñan la ñu mere? Soi-disant ministre yu liggéeyul ñaari salaamaaleykum, soi-disant directeur yu tekkiwu dara. Man am na ministre yoo xam ne bu ñu dajee permanence, may bëgg jël sama xaalis may leen ñu paas. Militants yi nekk permanence mënuñu si ñoom 10 000 francs, 10 000. Ñaata yoon ay militants ñëw permanence, toog, gàttandu, wax ak yéen, yuuxu, tàcc, bu ñuy ñibbi dañuy am problème paas. Tey jamono jooju ministre bi yéen a ngi amee milliard. Loolu dafa ñaaw, dafa ruslu, dafa ñaaw, dafa ruslu. Il faut ngeen liggéey, xam ne dañ leen dénk réew mi pour ngeen liggéey. Président bi moom mu ngi noonu. Kali arrête waaye yan ministre la booy mere? Ibrahima Diagne, aw ma temps di la tontu waay. Xam nga yan ministre la booy may mere? Ñaata ministre de la République a fi nekk fii? Buñ ci bégee si benn ministre, ñett ministre lay doon. Ngay toog fi naan yan ministre la booy mere. Yow mere woo ministre yi? Ah, ministre Jakarta, Alex Campbell. Ah non, mais attends, Aminata Ba, xam nga yan ministre lañ mere? Boo bëggee dégg-dégg, xaw ma ñaata ministre lañ am, xaw ma 24, xaw ma 36. Si ñett ministre la booy kontaan. Bu dee bëgg nga dégg-dëgg, yeneen ministre yëpp amuñ njëriñ. Bu dee bëgg nga dégg-dëgg, waaw. Excusez-moi, merci. Ok, Ousseynou Lo, Kali, Macky c'est fini. Waaw, Macky c'est fini. Macky si boppam moo la njëkk wax ne moom c'est fini, moom nee na dematul. Mais on parle pour ñi bëgg a remplacer Macky. Waaw, il faut ñu am nu ñu doxalee parce que ñi mer bëri nañu. Et nag damay bañ le réveil mu nekk réveil bu brutal. Waaw, loolu laay bañ. Waaw, loolu laay bañ quoi, réveil bi nekk réveil bu brutal, loolu rek laay bañ. Parce que ñun ñu ngi ci réseau yi, ñun ñu ngi dox fu ne, ñun ñu ngi gis lu ne.
Xëy na ñoom duñ ko gis, duñ fa dox, duñu egg, parce que ñoom fu ñu toog bureau climatisé, yenn seen ñett géwél ñeent ñu ngi toog foofu di la naan way tu es le champion, gars yi yow la ñu bëgg. Fekk ci biir terrain bi dara. Sagam ñun ñoo bégut, waxuma la ñeneen ñi. Waaw, ñun ñoo ñun. Waaw, Abdou Thioub frère moom xam na, gis nga, nee na le réveil sera brutal. Dëgg rek, lii ñu obtenir buñ ci jógut, le réveil sera brutal. Waaw, ministre neex na lool, nekk directeur neex na lool, mais day fekk ngeen conserver pouvoir bi. Bu ngeen xoolee ba ñàkk pouvoir bi, ngeen xam lépp dëgg la. Ana ñi ñàkkoon pouvoir bi si temps Ablaye Wade? Ana Farba Senghor? Farba Senghor, toogu leen fii ñu ne la Ouest Foire ñu ngi koy expulsé, ñu ngi koy génne, camion gendarmerie toog di génne bagage yi. Gisu leen misaal boobu? Exemple dong de. Farba Senghor nga xam ne nekkoon ministre des transports, bi may dawalal benn kii taxi, oto la jëloon 4x4 may ko kooku. Mais ba mu perte nguur gi, amatul sax oto moom en personne. Moom en personne amatul oto. Nguur boo si nekkee day neex lool, mais bu ngeen ko perte ngeen xam lépp dëgg la. Tey ministre de la jeunesse bii di nekk ministre de la jeunesse di jaay ŋaami rëy, bu ñu pertoon nguur gi mooy njëkk torox. Waaw, mooy njëkk torox. Loo sàcc sàcc it, loo am alal alal day jeex, parce que loo xam ne da nga ko denc fenn di tëbb di tëbb di tëbb, day jeex. Waaw. Donc nag il faut ngeen respecté ñu, jox ñu cër, xam luñ leen waxut, xam luñ leen waxut. Waaw, xam leen luñ leen waxut. Waaw, Kali, dama bëgg nga ñëw Pastef. Non, Pastef moom amatul. Waaw, bu dee mën nga ne Kali dama bëgg nga ñëw beneen parti, mais Pastef moom dañ ko dissoudre. Xanaa yéen jotu leen notification bi? Sonko ba mu nekkee si kaso bi lañ ko jox kayit pour wane ne ko parti Pastef tas nañ ko. Turam nekkatul sax liste électorale. Waaw, turam nekkatul sax ci liste électorale bi. Pastef moom c'est dissous. Waaw, moo tax bu ngeen toogee Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la, moom loolu warul def effet si gars yi. Waaw, Sonko namm nañ la bi moom moo ngi noonu quoi. Waaw, de toute façon daal sama wax lu ndaw la woon. Gëj naa live, dinaa ñëwaat di live. Junju doy na borom xel. Ñun tooguñu fii si naaj bi di leen di xeexal, yéen ngeen nokk si keer bi, nekk si keer gi di dundu ajana, di dundu happiness, di dundu climatiseur. Jamono jooju ñun ñu ngi si galère bi. Ah Daouda, ah waxal de, c'est la vérité. Non, dëgg rek. Xam nga nag man samay dëgg du neex, samay dëgg du neex de, mais de toute façon dinañ ci ñëwaat, dina yaatu de. Kali ñëwal Pastef waaye grand billaay da ngaa dëggu. Mais kii Moussa Wade, Pastef amatul. Ah mus kii nu mu tuddati, kii amatul, nu mu tuddati, Pastef moo amatul, Pastef moo amatul. Amadou Ba, yo Allah wàllu Amadou Ba, amin. Man xam ngeen Amadou Ba laa doon supporter, man Amadou Ba laa doon supporter, du ma ko nëbb, di yuuxu si réseau yi, télé bu ñu ma woo Amadou Ba. Mais jamono ji bu ngeen xoolee dama def nii, dama def nii de, parce que entourage u Amadou Ba ñoo yaatalul nga seetaan leen. Waaw, ñun kenn ëpp ñu fulla, kenn ëpp ñu fayda. Waaw, kenn ëpp ñu fulla, kenn ëpp ñu fayda. Man Amadou Ba laa doon soutenir balaa président di ko tànn. Télé bu ñu ma woo ne kan nga bëgg mu nekk candidat, ma ne mënul nekk keneen ku dul Amadou Ba. Waaw, keroog it gis ngeen ma live bi, dem naa këram live lu am solo, adduna yëpp gis ko. Mën naa wax fii Amadou Ba yëkkati na téléphone am même pas 5 jours, woo na ma di ma jaajëfal ne gis na liggéey bi, mu ngi kontaan. Wallahi wal azim, amul problème. Mais entourage am bi ñoo bëgg soxore nit ñi que Amadou Ba, ñu jël Amadou Ba tëj ko. Ma def nii sori nga seetaan leen, parce que yow da ngay siis si loo xam ne ñoragul. Démb Amadou Ba dem na Tiwaawoon, kan moo ko gis ci réseaux sociaux yi? Ñan la ñu yóbbu? Ay mbay péex, ay ñaaxarañ loo muy yesaay yesaay, amul problème. Waaw waay Farajien, Yàlla xam na ko. Démb Amadou Ba Dem na Tiwaawoon, dem na Pire ak ministre Mansour Faye ak yooyu. Dugg leen si réseaux sociaux yi, Facebook wala TikTok, xool ndax di ngeen ko gis. Gisu leen ko. Ay vidéo une minute lañu dugal, dugal statut di ko WhatsApp. Du loolu mooy xeexu réseaux sociaux? Xam ngeen si dara. Ma jàpp sama njàmbur nii, luñ ma yëgalul, tina luñ ma, duma si dem. Man maa mel noonu. Luñ ma yëgalul, tina luñ ma, duma si dem. Parce que bu ma si demoon, lu mu dee dee dinaa téye sama vidéo naan Amadou Ba mu ngi Tiwaawoon wala Amadou Ba mu ngi Pire, ay junni nit gis ko, xam ne mu ngi wàcc sur le terrain, mu ngi liggéey. Mais defuñu ko. Mbay péex la ñu jëli ji, ay mbay péex, yóbbu leen Petit Palais, jógal leen si 4x4, yóbbu leen après. Te xeex bi ñu toll tey, nguur bu gañe tey na xam ne réseaux sociaux moo tax nga gañe. Loolu tubaab bi comprendre nañ ko, moo tax duñ sàggane réseaux sociaux. Dama ne nguur buy gañe tey élection ci àdduna, réseaux sociaux mooy tax nga gañe. Tey président Macky Sall, lan moo ko gën a yàqal nit ñi mere ko? Réseaux sociaux. Parce que mouvance présidentielle amuñu ñu leen toogaloon ci réseaux sociaux yi, dañ ko sàggane. Ngeen nekk état, gérer ay milliards, waroon recruter ay jeunes, wutal leen portable yi baax, ordinateur yi baax, jox leen connexion yi baax, ñuy visualiser di wone lu président Macky Sall liggéeyul, defuñu ko. RTS la ñuy jëli, fu président dem mu filmer. Nit ñi amuñu jot seetaan RTS, on n'a pas ce temps, nekkatuñ jamonoy RTS. Adduna la pay dox jamono ji, nit ñi jamonoy Facebook lañ toll ak TikTok. Adduna day doxaatit, ñu bàyyi Facebook, TikTok, ñëwaat si leneen. Mais gars yi comprendre ñu. Mais opposition bi, eux, ils ont compris, parce que ñu ngi gis tubaab yi dëkk, tubaab yi dëkk américain yépp, pour nit gagner élection, réseaux sociaux la. Fan yii yëpp yéen a ngi gis ñu ngi toog di jéem a déstabiliser Amadou Ba, Pël Fuuta la, Pël Fuuta la. Mais jamono jooju ana entourage Amadou Ba? Lu tul mu wut ay nit ñu toog ci réseaux sociaux yi pour démentir loolu, pour andi leneen teg? Duñ ko def. Dañuy toog di seetaan gars yi di dénigrer. Ku bëggoon benn sax ne ah, comme Pël Fuuta la, nan du ma votel Pël Fuuta, Pël Fuuta du ma jiite. Day yàq. Comme nu gars yi doon yàqee ni président Macky Sall day dooleel góor jigéen, gars yi yàq di wër fu ne. Mais man ba ma toogee président Macky Sall, mu leer nañ ñi boobu ngeen gëj a dégg que Macky Sall day dooleel góor jigéen, dafa jeex. Seen diggante ak Yàlla, xam ngeen si lu ma wax. Gars yi moom la gars yi campagne woon local. Macky Sall day dooleel góor jigéen, Macky Sall nii, Macky Sall, gars yi di ko campagne fu ne si réseaux sociaux yi, di fen, di sos. Man ba ma toogee ak président Macky Sall, dam ko ne président, mbiru góor jigéen na leer. Mu wax si lu leer, mu ne ku ànd ak ñooñu mooy tàggoon ak yow. Loolu leer na. Boobu nga gëj a gis imaam yi wax si, boobu nga gëj a gis ñi si doon wax wax si. Waaw, mais nañ dem. Ñu ngi toog si TikTok bi, ñu ngi toog si Facebook bi, ñoom opposition bi di organiser wu, di xool nit ñi nan la ñu mën a def ba bu ñu votel Amadou Ba. Jamono jooju entourage Amadou Ba bi ñu ngi topp rek di recevoir Petit Palais, Petit Pata, RTS, journaliste TFM, jox leen ay interview. Après nañ dem. Ñun ñu toog ne nii, maak sama yeneen morom nag yu nekk si TikTok bi ak si Facebook bi. Waaw, ma croiser les bras ba ma gis dox nañ ma sama gëdd. Waaw, même bu dee nee naa leen fii Amadou Ba maa appelé du benn yoon, du ñaari yoon. Facebook laa koy wax parce que jarul nëbb. Maa appelé y a même pas 5 jours guddi. Sama grand la, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag sa grand la, ñi ko wër bëgg la soxore, bëgg la añaane, nga def nii ba xaar ñi la wër xam ne dañ war a def l'union fait la force, xam ne fii dara ñoragul bañ koy coob. Waaw, ku ne di ubbi groupe WhatsApp, ku ne di ubbi groupe Facebook, te affaire yi du foofu. Affaire yi foog nga am mën a xeex. Affaire yi du groupe WhatsApp ay Amadou Ba 2024 ak 2030, non. Réseaux sociaux la nga ñëw fii di dóor lu saf sap, te mën nañ ko. Yéen xam ngeen bu baax, ñun mën nañ loolu. Ku nekk ak lu la Yàlla may, ku nekk am lu la Yàlla may. Lu nit soxore soxore, lu nit añaane añaane, xam ne Kaliphone Sall Yàlla may na ko réseaux sociaux. TikTok ba mu fa këjee live mën na weer, damay yeew nit ñi du ma bind Kaliphone lu xew, nekkatoo TikTok, parce que gisatuma lu may toog TikTok di wax.
Parce que ki taxoon may wax président Macky Sall di ko jàppale si TikTok, moom nee na dematul. Ñu ngi commencé woon jàppale Amadou Ba, di ko wax si télé yi, si rajo yi, di live. Ñu ngi gis nit ñi ñuy jéem a épargner, di ñu pousse, di ñu wan ne ñoom waa Dakar ñoom moom Amadou Ba, jël leen lépp. Ñun ay banlieusards la, ñun ñu toog jàpp suñu njàmbur. Waaw kay, ba Amadou Ba yëg loolu wala entourage Amadou Ba bi gën a kawe, même démb protocole bi, protocole Amadou Ba mu bind ma WhatsApp: mais Kali, gisuma la Tiwaawan. Mais ma ne ko yëguma ko. Mu ne ma je prends acte. Protocole Amadou Ba démb heure bi WhatsApp: Kali, je t'ai pas vu Tiwaawan. Ma ne ko mais yëguma ko. Mu ne ok, je prends acte. Mais lu ma yëgul lu ma siy demee? Ñoom mbay peex lañ ko yëgal, ñaa xarañ loo lañ ko yëgal. Dem leen si Facebook wala TikTok ndax gis ngeen je sais pas quoi. Xam nga mooy loolu. Man luñ ma yëgalul, yëgaluñ ma ko. Man nag aw ma dara, lekk ma naanoon sama nelaw doyul, mais du ma buuxante. Ko xam Kaliphone xamee ko loolu, du buuxante bureau directeur, du buuxante bureau ministre. Lu béy daan lekk ba mu sax sikkim da siy dee. Ci banlieue laa juddoo, ci précarité màggee ci fonde bi ma doon lekk ak ndambe beeg sombi bi di si dund ba toll nii, fa laay continuer di dund. Man du ma dem si benn bureau buñ may xoolee kii woowuñu ko fi. Du ma dem benn kër fuñ may wooy kii woowuñu ko fi. Ak ma am fulla, aw ma lu ma lekk nag, mais fulla kese la. Aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan, mais maa am fulla ba mu fees tel. Man du ay nit dem nañu fii rek Kaliphone ñëwal demaale fii, déedéet. Day fekk ñu yëgal ma ne Kaliphone suba yaa quelque chose ni ñëwal, ma ñëw wane si sama lu mot sëkk. Waaw, parce que ñooñu ñuy demal duñu yàlla, duñu yonent yi, sunu ay nawle lañu. Dañuy ànd ñu liggéey, te lu ñuy liggéey c'est pour eux. Dem leen ngeen xool vidéo bi ma def keroog kër Amadou Ba, mu ngi sama page Facebook. Y a plus de 124 000 personnes yu ko gis. Loolu c'est pas RTS ngay dem gis ko foofu, c'est pas les Seneweb, c'est pas les Sénégo, doo ko gis. C'est pas grave, Mbaye Pekh c'est le grand frère. Le problème en est que bu ñu waxul dëgg bi suñu biir, après dañuy am problème. Les Mbaye Pekh laa mënuñu apporter dara Amadou Ba. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, les Mbaye Pekh laa mënuñu apporter dara président Macky Sall. Kan la Mbaye Pekh mën a convaincre? Et puis ñoom la ñuy jox oto yi, ñoom la ñuy jox kër yi. Jamono jooju bu parrainage ñëwee, doo gis Mbaye Pekh moom en personne parrainé, amul jot bi. Dëgg dañ koy wax sama gars yi. Y a beaucoup de Mbaye Pekh, dama ko cité moom kong. Et en attendant parrainage dans quelques mois nii, Mbaye Pekh doo ko gis mu dugg si kër naan parrainé leen Mamadou wala Pathé, amul temps bi. Mu ngi jël jamono jooju di grand boubam di parfum pour xool fu mu dem. Et pourtant ñoom la ñuy may oto yi, ñoom la ñuy may kër yi. Léegi boo yi tax nag dugg si kër yi di naan parrainel, jàpp si, jàpp si, di sonn, ndox bu sedd sax pour ñu am ko problème la. Te loolu problème la. Dëgg dañ koy wax, yàlla dëgg la bëgg. Parrainage c'est dans quelque temps nii, booy yi ñooy dugg si kër yi ñëw naan parrainel ma, ngay convaincre naan, c'est-à-dire boo parrainé kii lii tax nga koy parrainel, lee tax nga koy parrainel, ba nga convaincre kooku, nga parrainé, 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 déposé, candidat ba am parrainage. Léegi candidat ba falu, boo ko bëggee gis problème la, te yaa ko parrainel, yaa ko xeexal, yaa ko sonal. Il faut ñu lu ñu naan rendre César à xawma lan ce qui appartient à César, noonu la xawma. Mais dañ leen bëgg wax ni que fii ñu jëm, combat bi buñ ko amul ci réseaux sociaux yi, ngeen xam lépp dëgg la. Barki démb lu xew Amérique doy na misaal. Pourtant sénégalais yi génn nañu gàttanu président Macky Sall, fees del, sol seeni tiseti weex, te seeni ay drapeau, kontaan ci moom, ne ko fierté nga ci Sénégal ak ci Afrique. Mais ana fuñ ko wone? Kenn wonewu ko. Ay une minute lañ samay coupon dugal ko ci statut WhatsApp yi, te président Macky Sall ne leen génn leen groupe WhatsApp yi.
Jamono jooju les Ousmane Tounkara ñu ngi à côté, motuñu 20 personnes, ruube ba adduna bi yëpp xam ne ruube na. Lu waral loolu? Réseaux sociaux moo am doole. Après ngeen di comprendre. Président Macky Sall ba muy dem, bu yóbbaale woon trois influenceurs, même bu nekkul Kaliphone, man mën naa toog, mais booy si TikTok bi wala ñenn si réseaux sociaux yi ñoo ñu dem def en direct, won àdduna que Sénégalais yi ngi nii présent, gàttandu président Macky Sall, sol seeni tiset yu weex ak temps nu mu manqué Amérique, àdduna gis. Kon boobu opposition bi bu ñu nekkee di won le contraire, Sénégalais duñ gis loolu. Sénégalais yi lu ñuy gis mooy milliers de personnes yu ñëw sol tiset yu weex, civilisé, ne président Macky Sall doyaluñu, kontaan nañu si yow. Mais defuñu ko. RTS la ñu yóbbu mu filmer. Nit ñi amuñu jot seetaan RTS, amuñu temps bi. Te avion présidentiel feesul, mbala ñàkkuñu xaalis bu ñu jëndalee cinq influenceurs billet, yóbbu leen avion Amérique, ñu ñëwaat. Ñun, yéen xam ngeen, bu ñu demoon Amérique jàkkaarloog Ousmane Tounkara, mais gënuñu influent. Bu ngeen demee sunu page yi, xool Ousmane Tounkara lu muy peser ak ñun lu ñuy peser, nuñ ko ëppee doole du sax ndànk. Mais ñoom nguur, entourage nguur, ay paa la ñu yóbbu yoo xam ne bu ñu demee xoju une minute ñu toog di nelaw. Ay maire la ñu yóbbu yoo xam ne ba ñu fa eggee hôpital la ñu mujj ndax sonn nañu. Nga nekk état yor ay milliards, communication bi war di jàll. Fu ñee wone lu tilim, yow nga wone lu nice, parce que lu nice amoon na fa, lu nice amoon na fa, mais defuñu ko. Léegi xool lu mu leen jural. Opposition bi profité na si, parce que xool nañu, gis nañ ne fii gisuñu fi benn influenceur buy mën a wane vérité que président Macky Sall am na nit yoo xam te gàttandu nañ ko. Ñoom Tunkara dañoo wane loolu. Ñoom Tunkara danoo wane ne que gars yi sol nañu ay t-shirt weex. Pourtant gis naa ñoom Faradien dugal loolu seen Facebook. Man dugaluma ko parce que man nekkuma si yooyu. Ku ma yëgul yëguma la, ku ma tinul tinuma la. Ñoom Faradien gis naa ñu dugal ko, gars yi sol t-shirt yu weex te drapeau yu vert jaune rouge. Gis ngeen image boobu nu mu rafetee. Waaw, bu ñu yóbbu woon influenceur, man nee naa bu mu nekk sax Kaliphone, mais bu ñu yóbbu woon booy nekk si TikTok bi nga xam ne liggéey rek la ñuy def, ñu dem def ko en direct, àdduna yépp di gis, dafay nice, gars yi partagé ko en direct lañ koy dund. Mais defuñu ko. Loolu nag la ñuy bañ mu dalaat comme Amadou Ba ni gars yi di dugg fenn di yóbbu ay mbay peex. Politique dañ koy mën. Politique réseaux sociaux lañ toll. Politique réseaux sociaux lañ toll. Ñëpp xam nañ ne ndaw yëpp ñu ngi si réseaux sociaux yi, paa yi, maire yi, ñëpp ñu ngi si réseaux sociaux yi. Waaw, mais de toute façon dañ leen bëgg wax ne que nii ngeen di doxalee nii ne Amadou Ba ngeen tànn, dëgg la, baax na, dëgg la, baax na, Amadou Ba ngeen tànn. Mais am na nu ngeen di sàggane, ngeen xam lépp dëgg la. Da ngeen sàggane réseaux sociaux yi, ngeen xam lépp dëgg la. Te réseaux sociaux yi nag xam ngeen ñu ko téye. Ñun bu ñu gëjee si réseaux sociaux yi, toog nañ presque 2 semaines live ñu fu ne lañ ñuy woo, parce que wéet nañu. Réseaux sociaux bi wéet na, réseaux sociaux yi wéet na. Yéen xam ngeen loolu, yéen seen bopp xam ngeen ne réseaux sociaux yi wéet na, parce que jàmbaaru réseaux sociaux yi ñu ngi toog croiser les bras. Te nag bu respect bi ñëwul, pare nañu pour jàppale ji sax borom quincaillerie bi bokk, borom quincaillerie bi, parce que ñi ñu soxla bari na de, ñi ñu soxla bari na lool pour ñu jàppale leen, parce que ñoom xam nañu lu ñu yor, ñun xam nañu luñ leen mën a apporter lit, xam nañu lu ñu yor, xam nañu luñ leen mën a apporter. Donc fii nag, comme ni ma koy waxee, koo yëg mu yëg la, koo tin mu tin la.
Waa Pastef fi xam nañu ni ay doo si tous ak yooyu. Yéen xam ngeen seen kii nu mu tuddati, seen ku leen di mën a téegal Kaliphone la. Yéen xam ngeen lool, duma sax sori, yéen xam ngeen lool. Waaw, Henri Thiaré, mais Henri, yow xam nga ni dëgg rek naa ngi gis yaa ngi def liggéey bu rafet. Même Alex, wax naa ko keroog, Alex moom it mu ngi def liggéey bu nice. Mais Kaliphone bu demul, Henri mën na dem wala Alex dem wala keneen dem. Mais xoolal ñi ñu yóbbu seen page Facebook la ñu dem xoju naan je suis aux Amériques avec le président. Du ñu am sax deux commentaires, deux commentaires duñ ko am. Waaw, Baye Bass ñaa, dama lay bloqué rek. Yaa ngi des poto Serigne Abdou kii, sëñ kii Muntaxa bu rafet, mais da nga dugg fii di saaga. Dama lay bloqué, man daa xaw ma saaga, dama lay bloqué nga dem. Man noonu laa mel de. Léegi xulootuma, xeexuma. Da ngay ñëw fi wax na leen rek, ma bloqué la. J'ai bloqué plus de mille et quelques personnes. Yaru rek, waaw, yaru rek. Dama bëgg gars yi xam ne état la ñu yor pour communication, du leen wàññil dara bu ñu ñëwoon pour jàpp ci communication. Dam leen di jox benn kii. Fan yële, y a 3 mois, ñu daje permanence APR, ministre de la jeunesse, ministre des télécommunications Moussa Bocar Thiam ak ñoom Augustin Tine ak waa Palais. Ñu ne président moo ne nañ def réunion bi. Gars yi woo ma, ma dugg toog. Biñ duggee toog di waxtaan, ñëpp jël parole, ma jël parole. Ma ne leen: yéen ñi toog fi yëpp, ministre yi, amul ku fi mës a yëkkati connexion ne Kaliphone am ñoo la ko jàppale si li ngay xeex si réseaux sociaux yi. Man moom sama dëgg rek. Ñoom ñu ngi woon foofu, ministre de la jeunesse, ministre de la communication, les ministres conseil du président, les Mbaye Ndiaye, les machins, ñoom ñëpp. Président ma ne nañ def réunion bi. Gars yi ku ne jël parole, man ma ñëw ak sama t-shirt ci biir, ma jël parole ne leen: yéen ñi toog fii, kan moo mës a jël rek 10 000 francs connexion ne Kaliphone am pour le travail que tu fais sur les réseaux sociaux? Amut. Ñu ne ah bon, nii ka naa ku nekk commencé jël engagement. Moussa Bocar Thiam, ministre communication, moom: demain tu auras ton iPhone et connexion, patati patata. Ma ne ko ok. Am na koo xam ne ndeysaan nag may na ma foofu ordinateur, kii Bokar li déjà xaw ma lan, may ma benn ordinateur MacBook Pro. Ba mu ñëwee laa ko may sax sama jarbaat, parce que man ne ordinateur du ma si kii, man na am téléphone bu baax ak tablette rek di live. Mais may na ma ordinateur MacBook Pro bu bees tàq, nekk si carton. Mais ba ma ñëwee kër ga rek laa ko may sama jarbaat. Mu ngi jaree 700 000, 800 000, mais dama ko may sama jarbaat parce que du ma ordinateur. Léegi Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, ne ma: Kaliphone, tu auras ton iPhone, connexion. Xam nga kooku ñàkkul chaque weer mu jox booy si TikTok ba connexion. Bu doon bëgg na président Macky Sall, mais bëgguñu ñooñu, bëgguñu président Macky Sall. Ñu toog, mu jël sama numéro, jël sama numéro, bippé bippé. Comme moo mu ne woon demain, le lendemain ma woo ko, jëlul. Ma bind ko message, mu ne: eh Kaliphone, comment tu vas? Tu es à Dakar? Ma ne ko oui. Mu ne ma: je te rappelle. Ma ne ko ok. Ma toog, rappelé wul. Ma toog 3 jours, ma woowaat ko, mu jël. Mu ne ma: eh Kaliphone. Ma ne ko: ministre, tu m'avais promis devant tout le monde que da nga doon jox iPhone wala connexion. Mu ne: demain, demain tu l'auras. Ma ne ko ok. Ma toog di xaar ba une semaine, réagirul. Ma bind ko message SMS, ma ne ko: honte à vous, seen classe ki ñoo yàqal président Macky Sall. Loolu la wax, bind pare supprimer numéro. Barke yonent bi, Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication, sëgëm ministre de la communication bu toog jàkkaarloo Kaliphone dik ko téléphone ak connexion moo ko defaral, kooku mënul defaral beneen sénégalais, te un seul ministre di gérer ay milliards. Ndeysaan, président Macky Sall, ñi mu tànn yaakaaroon ni ñooy tokaar yi, mooy favori, du ñu dara, ay nitu yées. Yàlla xam na ko. Sëgëm un ministre de la République, Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication de Ourossogui, te ba ma gisee Fouta: Kaliphone, je suis fier de toi, tu fais un excellent travail. Depuis Fouta, parce que demoon naa Fouta. Tu fais un excellent travail, mënuloo Kaliphone connexion 10 giga en tant que ministre de la communication, nga xam ne chaque weer waroon nga ko mën a sax wifi bi maa ko war a mën a fay, parce que yaa ngi gis, yaa waxal sa bopp, tu fais un excellent travail et on fait un excellent travail. Ñun on est si xeex bi, vous, vous êtes dans le cœur, xeexu leen, xeexaanu leen, xoju costume, lekk, naan, tëddi, voyage yi.
À quand ngeen di liggéey? À quand ngeen di liggéey? Un ministre de la République jàkkaarloo Kaliphone fen ko, kooku fen na yeneen Sénégalais yëpp. Exactement, ces milliards, c'est pour les Sénégalais, pas pour lui. Mais na Sénégalais gis milliards yi quand même. Lu mu mën mooy way Sonatel aj nañu SMS yi, TikTok bi aj nañ ko, pati pata. Loolu du liggéey, loolu dafa dollil noonu sax président ak yeneen. Waaw waay kiso billaay dëgg la, moo tax ma bàyyi leen, amuñu benn yëg-yëg si nit. C'est ça, ndeysaan. Kii nee na loolu moo tax mu bàyyi gars yi, amuñu yëg-yëg si militant. Et pas pour toi aussi, tu parles des xaw ma bavarda, yaa ngi def Guy Marius Sagna, yow sa xol a bon. Tu disais que les milliards, c'est pour les Sénégalais et moi je suis pas sénégalais moi. Hein, yaa ngi mer, maa ngi gis yaa ngi def photo rebelle bi Guy Marius Sagna, mais am problème, je te laisse parler. Mais xoolal loolu, geste boobu. Man ministre nga, musuma fëgg sa bureau, am naa sa numéro, musuma la woo. Ñu def réunion, nga jël parole devant tout le monde, nga ne Kali, demain je te donne patati patata. Yaa ko wax, laajuma la ko. Tu viens pour me dire oui, ma ne la hey, honte à vous, gàcce ngeen. Bu président Macky Sall yaakaaree si yéen mooy perte ngeen nguur gi, yàq ngeen. Way Kaba Sané, xaar ma bloqué la rek nga dem. Excusez-moi rek, mu bloqué kii mu dem. Ok, on continue, la vie est belle. Man moom non sérieux. Fatou Kane, nuy naa la jarbaat. Yaa ngi doog a xam ne ay baadoola lañu, mais man yàgg naa ne yenn ministres yi ak yenn directeurs yi ay baadoola lañu. Loolu kay yàgg naa ko wax, parce que mérité wuñu poste ñu leen jox. Président Macky Sall dafa nekk président de la République, ñu fal ko, mu kontaan si ñi ko fal, mu jël ay ministres ak ay directeurs pour ñu jege askan wi, ku nekk ak li nga war a liggéey. Rafet ji ko, nuy naa la. Ministre de la jeunesse, ministre de la femme, ministre patati patata. Mais ministre yooyu bu ñu yëgul askan wi, tinuñu askan wi, askan wi mënuñu jot ci président Macky Sall, dañuy mer, dañuy mer. El Hadj Kassé, xaaral ma bloqué la nga dem. Ku demul liggéey loo koy seetaane? Bu doon Tunkara mooy live, doo ko ne demal liggéey. Xaaral ma bloqué la rek nga dem. Ah, anamu El Hadj Kassé? Man damay bloqué rek, yàlla naa am trois personnes yi may seetaan. Je bloque nga dem sa yoon. Ok, bannir, merci. Ah, man aw ma seen jot de. Bu Tunkara de live Amérique fan yépp foofu la toog di live, bàyyi liggéeyam, liggéeyul, deful dara. Mais du ngeen commenté demal liggéey. Il suffit man ma toog fii, mais parce que bokk ma ak yéen camp, mais amul problème. Waaw, essaye de regarder lii, xoolal ci président. Non, xool nañ ci président moo tax ñu ñëw di xeex. Xool président moo tax ñu ñëw di xeex. Xool ci sunu yaay première dame Marème Faye Sall moo tax ñu ñëw di xeex. Mais nag loo gis dafa am limite. Waaw, loo gis dafa am limite. Lii man maa mën a wax ci kaw, mais des milliers de militants ñu ngi koy wax ci suuf, amuñu fuñ ko waxee, parce que bu ñu waxee deux personnes koy gis, moo tax ñu noppi. Ñépp mer. Militants yi amul ku bég, amul militant booy gis nga ñeeku, amut. Doo gis militant mu sañ sa ngéwal, doo ko gis. Militant boo si gis vaxam la yor, ti setam di sagu rek. Militant boo si gis amul vélo. Koo si gis buy dugg ville, taxi lay jël. Ku benn ministre de la République joxoon audience, taxi lay jël. C'est ça. Mais tey, excusez-moi de golo yi laay bëgg di bannir rek. Ok, après may dem. Merci. Oui, je les bloque direct, amul sax demal ñëw, man je bloque. Léegi daal, toute façon wax ji mu ngi bëgg a bëri, te live bi c'était pas pour tey, parce que maa ngi préparé live. Na gars yi xoolaat ni ñuy doxalee.
Yenn soi-disant ministres yi, yenn soi-disant directeurs yi, nanu xam ne bu ñu perte pouvoir bi, du ñun ñooy sonn. Non, du ñun, ñoom la, parce que ñoom la ñuy poursuivre. Loolu nag, pour mu bañ a am, pour gars yi bañ a perte pouvoir bi, mooy militants yi ñoo leen di votel. Militants yi ñoo war a mën a yokki ñeneen. Mais militant boo jàppalewul mënul andi keneen. Militant boo jàppalewul mënul andi keneen, parce que balaa ngay gis nit ki ci opposition bi ne ko ñëwal fii neex na, mu gis ci yow luy wone ne que fii neex na. Dégg ngeen ma de? Militant, pour nga convaincre ko ne ko bàyyil parti bi, ñëwal ci ñun, day fekk mu gis yow sax yaa ngi leer. Mais xoolal tey comme Boun Dionne, lu ne la am ci nguur gi, au retour lan la defaral militant yi? Gisuma ko, zéro. Xoolal tey Mimi Touré, lu ne la am ci nguur gi, ban militant la dimbali? Zéro. Mimi Touré, ñan ñoo tax mu nekkoon tey li mu nekk? Mais ñun militants yi, nekk ministre de la justice, nekk ministre conseiller, nekk CSE, ainsi de suite, mu am ay milliards ba këram bi tey ay milliards lañ tabaxee seen kër yi, am oto bay am fit naan sax day nekk candidat. Fu mu ko jële? Da ngeen mës a dégg ci archive, ci Google, ci internet, Mimi Touré maamam cultivateur la woon, bàyyi na fi ay milliards? Da ngeen ko gis? Da ngeen gis tante Mimi Touré da doon jaay dibi, bàyyi na fi xaalis bu bëri? Da ngeen ko gis? Déedéet. Liggéeykat la woon, dëgg la, mais liggéeykat boobu sa salaire boo ko dugalee kër wala fay courant, fay ndox, day jeex. Mais mu ngi woon ci milieu bi, ci nguur gi di lekk. Tey ñoom ñoo trahir président, ñun trahiruñu président. Te ñun ñi amul dara ci président, ñun ñoo toog gore. Ñoom ñi am ñu ñëw trahir. Ñooñu au poteau lañ leen waroon def, au poteau, au poteau, tendre leen par quatre. Kon président lu ko dese mooy ndaw ñi ko gëmoon, bëgg ko. Mais ndaw yooyu bëggoon président, topp ko, bu ñu demee bay gis fii ñu jëm ndroowul ak luy wax dëgg, ndaw yooyu dañuy arrière. Ndaw yooyu dañuy arrière wuti leneen. Waaw, moo tax ndaw ñi di gàddaay, di jël gaal yi di dem, ndaw ñi di jël Nicaragua ak xaw ma lan ak lan. Man mii fan yi gisoon ngeen ma, ma gëj, maa ngi doon xool yoonu Nicaragua la xaw ma lan, maa ngi ko doon xool de. Yoon bee baaxagul rek. Ñii dem gënuñu ma, ëpp ñu ma fitit pour dem. Waaw kay, après gars yi toog nag, non non, Sénégal neexul, bu Sénégal neexoon Kaliphone du dem. Après histoire da leen di jox raison. Nabou Diouf, histoire da leen di jox raison. Gars yi dañuy live naan, gars yi ngi toog naan Sénégal est nice, aluka genre aluka bi sama noon yi. Après xoola bu ñu seenoon Kaliphone ci gaal yi wala ci yoonu Nicaragua ma odo sama saak, gars yi dañ koy live 2 mois naan jóg leen si li ngeen nekk. Xam ngeen Sénégal gi bu neexoon Kaliphone du Nicaragua ji. Yéen a ngi may déggam. Donc nag mooy loolu. Mais nag moytu leen de. Waaw, moytu leen de. Bu ñu gisul lu leer farajien, ah, ñun Nicaragua ji comme ñëpp rek. Kenn moomul yoon yi, kenn moomul réew mi. Nit ku ne libre nga, yaa moom sa bopp. Comme sa réew mënuñu la taxaw, sa réew mënuñu la jàppale, nga ne leen bàyyi bàyyi Sénégal. Man bu ma doon dem Nicaragua wala gaal, du ma nëbbatu, parce que kenn moomul kenn. Damay live ne leen vraiment seen Sénégal maa ngi leen di koy bàyyi ba beneen yoon. Seen or ak seen pétrole ak seen gaz ak yépp jël leen, may naa leen sama wàll.
Dem na. Boo demee egg, bismillah. Boo deewee ñoo xam ne ñoom ñoo la taxawut, ñoo la jàppalewul. Ah, ñu dem Faradien. Ah, il est temps de, il est temps de. Waaw, gis naa am na ko naan billet Nicaragua le 21, le 20 Nicaragua rek, xaw ma Nicaragua, xaw ma Nicaragua. Il est temps de. Ah, comme ñoom les riches, ñoom ils s'entraident entre eux. Nga gis nit benn Farba Ngom yore immeuble di def milliard, am oto buy jar 200 et quelques millions, yow mënoo am vélo. C'est pas logique, c'est pas logique, du yoon, du dëgg, du dëgg de. Il faut donner changer, parce que mujj bi dafa ruslu, mujj bi dafa ruslu. Des ministres di construire des maisons de centaines de millions, di dawal ay oto yoo xam ne américains yi sax duñ ko dawal. Ñi tax ñoom ñu nekk loolu, ñooñu mënuñu am vélo. Loolu balance bi dafa garaaw. Balance bi dañ ko si teg rek mu ne tëb aiguille ba yàqu. Souvent sax ministre bi am huit huit, mais militant bi tax ministre bi falu am même bu dee benn clando. Mais yow ngay dawal oto 100 millions, nga am si ñett, sa jabar am si, sa doom am si. Ngay dégg ay téléthon si rajo bi, ministre bi may na 50 millions ci jàkka ji wala ci jumaa ji, wala nga dégg directeur bi may na 100 millions si jàkk wala si jumaa. Yow munoo joxe 1000 francs si jàkka ji. Y a problème, y a problème, y a problème de. Te nag nañu moytu nag ñu commencé waat fii nag vraiment di wax, bëgguñu ñëwaat si loolu, parce que ñi ñu bëree, ñi ñu bëgg bëri nañu lool, di ñu suivre, di ñu bàyyi xel, di ñu bége. Mais tamit dañ leen di wax dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, xamuñu kañ la, xamuñu nan la, mën nañu toog suba sax ñu génn àdduna dee. Dañ leen bëgg wax encore une fois, milliards yi amul kuy dee yóbbaale. Farba Ngom bii lu mu am milliard, buy dee suba di dem, buñ koy suuli du yóbbaale otom, du yóbbaale otom. Fii la koy bàyyi. Bu dee am na jabar, jabar ji jël ko, gars yi miiras ko. Donc loolu tey, est-ce que doo si jàppale way néew di doole yi? Est-ce que doo ngeen leen jàppale? Banlieue bi nii tey dëgër na, gars yi nga bëgg a dem Tiwaawoon pour ñu am paas sax problème la. Kañ ngeen di jàppale ñooñu? Kañ ngeen di gëstu néew di doole bi? C'est vous dans vous, ba ngeen di dem Grand Théâtre, yéenay xoju, yéenay nekk VIP. Affaire yooyu moo fi jeex, ay VIP fii, y a pas de VIP, ñëpp yem ci Yàlla suñu borom. Pour lan VIP, loge, ay loge ak ay VIP yëpp? Man gëmuma yooyu, nekkuma si yooyu. Fii amul yax bu gën yax beneen bi, amul der bu gën a baax beneen der bi, amul deret bu gën a baax beneen deret bi, amul. Nii nii boo duggoon CTO tey di nga gis koo xam ne am na problème 3000 francs pour jabaram bu nekk état 9 mois. Mais lu tax duñ jékki-jékki freiné seen oto yi foofu, dugg wàccee fa benn 100 millions, nit ñi fi nekk yépp bàyyi seen carte d'identité, fayal naa leen. Première dame de ndeysaan daf ko doon def. Moo tax it yàlla na Yàlla guddal ay fanam. Mais yeneen soi-disant yi dañuy am xaalis si ñun, xaalis boobu it caga ji rek lañ ko yéene moom. Yow amal sitin bu baax rek, amal sitin ngoos bu baax rek. Waaw, boo amee sitin ngoos bu baax moom, bureau boo dugg ñu ubbil la. Waaw, sitin ngoos bu baax moom, boo bëggee am xaalis jamono ji, amal sitin ngoos bu baax, bureau boo fëgg ñu ne la entrée. Mais boo nekkee genre Kaliphone bi, ah, pour ñu am lu nu wootoo sax problème la. Tu appelles ñu def mode non déranger, xaw ma lan mode non déranger, way non déranger mooy loolu. Toute façon, yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Cri de cœur bu ndaw la woon bu ñu doon lancé, dinañ si ñëwaat nag di ko yaatal. Ñëwuñu fii pour yàq, mais dëgg rek la sunu borom bëgg, dëgg la sunu borom bëgg. Bu sunu borom bindee Kaliphone te Kaliphone mënut wax dëgg, ndax lan? Subhanallah, c'est ça.
Ah, Nabou Diouf nee na je t'adore, merci. Fara Dieng, ah Marie, nañu ubbi usine, xale liggéey. Baf liñ nar a wax bëri na, dinañ ci ñëwaat, dinañ continuer di wax. Gis naa yoonu Medina bi moom, jaar naa fa keroog. Nga jóge Soumbédioune di jël noonu pour ñëw monument, nga jóge Dakar dem Koumpentoum moo gën a gaaw nga jóge Soumbédioune di dem pont, excusez-moi, di dem monument Colobane. Tëli bu bon, xaj xuuj nguuj xaj xaj xaj. Xam nga ku ko war a defar nag foofu, mais y a problème de. Soumbédioune ci canal bi noonu, c'est honte, dafa ruslu. Biir Dakar mu ngi mel ni Sibassor, doxul de. Xam ku war a defar nag. Buuj bi it bari na si dëkk bi. ONAS seen liggéey des na de. ONAS maris rek bu xiinee, ndoxi salte yi kenn xamul lan la. ONAS dinañ ci ñëw de. Waaw, dëgg rek, parce que munoo ubbi gis sa bët après nga ne da ngay wax ay fen. Mariste bii pour nga dem problème la. Bu doon ndoxu taw sax waaw, mais ay ndoxu salte yu ñuul kurung tilim, dinaa ko vidéo di ko woon àdduna ñuy gis. Doxul, parce que mënuñu toog ne ONAS, on gère des milliards, pati pata, ah way, chaque semaine directeur bi génn point de presse et puis fekk dara. Il est temps ngeen respecté ñu de. Liggéey dëkk bi lañu wax, liggéey, parce que ONAS bi, c'est pas pour directeur bi, c'est pas pour kan, c'est pour les Sénégalais. Bon, bu ñu jëlee ay milliards def foofu, war nañu gis lu nu liggéey, war nañu gis lu nu liggéey lan la. Waaw, wax nit ñi dëgg. Tegoon nañ fi Lansana Gagny Sakho, ONAS ay milliards doxul, ñu dàq ko, mu ngi noonu, kenn audité wu ko, kenn xamul jël na 1000 francs wala jëlul. Ñu andi beneen directeur, kooku it bu liggéeyul ñu nar ko dàq. Après ay milliards la gars yi di gérer, après gars yi di tabax seeni kër, di may ku leen neex. Loolu doxul. Sénégal pour ñëpp liggéey. Waaw, Sénégal buy dox la ñu bëgg. Bëgguñu Sénégal tricherie, bëgguñu Sénégal bu doxul. Dinañ ci ñëw de. Liñ nar a wax ak a bëri, étape par étape, ministre par ministre, directeur par directeur. Waaw, dinañ ci ñëw bu neexee sunu borom. Fii la ñuy waxee nag. Ku ñu si bëgg bisimilah, ku ñu si bañit sa problème la. Ay junni nit bañ nañu, taxul lijjantiwuñu loolu. Waaw, ay nit yu bari bañ nañu ndax sunu franc parler, mais ñun lijjantiwuñu loolu. Bu ngeen ñu bañee, seen problème la. Bu ngeen ñu bëggee it, bisimilah. Dëgg rek, parce que doo ne Kaliphone lii da nga ko créer pour sos. Du ma créer nit, du ma sosal nit. Damay dem wan la les faits, ma ne la lii lan la. Lii tiwo ONAS la bu buuj fii, waruloon am 24 heures te ndox bi demut. Kon canalisation yi baaxut, kon liggéey bi des na. Kon ñi ñu war a fay pour ñu ñëw sur le terrain liggéey, fay ñu leen wala lan la. Dinañ ci ñëw ak yeneen ak yeneen. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Encore une fois, tout sauf ministre de la jeunesse bi ñu am, ministre bu ñàkk njëriñ bi, ministre bu mënulul dara ndaw sénégalais yi, ministre bi nga xam ne mu ngi gis ay ndawam ñu ngi génn réew mi di jël ay gaal, di sonn, di dee, te jàppalewu leen yeewu si sax yàbbi. Loolu égal ministre de la jeunesse boobu zéro. Ministre de la jeunesse bi ñu am actuellement zéro, doxul. Bu doxoon dina toog ak ndaw ñi sax ne resté toog leen, mais jéemu ko sax. Fu ñu leen woowee débat, way, c'est-à-dire Sonko, Sonko, ñun on a marre de Sonko, Sonko. À quand le liggéey? À quand le ministre de la République bi toog ne way, c'est-à-dire jox nañ ma budget sangam de milliards Assemblée nationale, jàppale naa si tant de ndaw wala tant de jigéen wala tant de professionnalisme, parti pata? Gisuñu ko. Gis nañu benn Thérèse Faye Diouf barki démb TFM, seetaanu ma ko sax, mais gis naa ay extrait lu mu liggéey si FONGIP, financement yi, muy borom xar yeeg ñii di defar ay aluminium ak ñeneen ak ñeneen. Loolu la ñu soxla, liggéey, mais pas di xoju, di costume, di Parfum wu parfum 200 000 ak yu kenn xamut, semaine bu ne nga wotu. Nekkuñ ci yooyu job. Buñ bëggee sunu Sénégal bi jëm kanam. Waaw, big up sama gars yi. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Dinañ si ñëwaat, incha Allahu rabbi, ci beneen live, rien que la vérité. Jaa ngeen jëf, yéen ñi doon suivre di bég, kontaan naa si yéen. Yéen ñi doon suivre di mer nag, seen problème la. Ah, ku mer sa problème la. Man xam ngeen, encore une fois, kenn moom ma. Allez, au revoir, ba beneen live, incha.